D'abord, lan moo tax tey ma ne dinaa wax ci mbiru Ndeye Khady Ndiaye bi ak Sweet Beauté bi ak complot bi ak lépp lu ci am? Gars yi, partagez le ma live, s'il vous plaît, maximum de partage le live. Balaa may ñëw ci affaire Ndeye Khady Ndiaye, Madiambal Diagne moo fi publier woon ay xibaar, ay information, wax ne ci contact, ci contrat armement, ci compte banque Ndeye Khady Ndiaye, y a des millions yu ñu ci dugal. Madiambal Diagne. Pourtant là, cette dame Ndeye Khady Ndiaye, bu Madiambal waxee loolu, génn weddi, génn weddi Madiambal Diagne. Benn ñaareel bi, porté wul plainte Madiambal Diagne. Ñett ñeenteel bi, moom Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ne nee na bëgg na Ousmane Sonko, bi Madiambal génnee ses révélations wàllu arme yu gën a dangereux, yu gën a secret, Ndeye Khady Ndiaye mi ne yéen patriotes yi di leen naa bëgg, patt la def, waxu dafa noppi. Te pourtant jour boobu man def naa live, ma ne leen yéen a ngi ci guddi, maa ngi ci bëccëg, mais bés dina ñëw ndaw si muuru mel ni ibaadu dina leen jooyloo. Ñaata ñoo ma doon saaga ci sama live bi keroog? Ñaata ma taxaw ne leen mënumaa comprendre ibaadu buy tijji salon? Ngeen taxaw ne ma non, non, il a sauvé le projet. Ma ne leen ah bon, kii tijji salon nan la mën a sauver projet bi? Projet bi diggante Sonko, problème bu mu amoon amu ko woon ak Ndeye Khady Ndiaye. Sonko Adji Sarr la amaloon problème. Yoonu Sénégal, Sonko ak Adji Sarr la ñu waxoon, si waxuñu woon Sonko ak ay Ndeye Khady Ndiaye. Yéen a dem, ñenn ñi làqu ci ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye. Xanaa kay nit loor ñeme loor ragal dëgg. Merci, merci ma sœur, merci. Ma ne leen fii laa taaloon live bi ma leen di wax Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay, ngeen may saaga ndey. Ma ne leen ibaadu buy muuru di tijji salon de massage, salon body body, salon tey mu neex, salon nangam, salon nangam, amoo diplôme, dajale ay xale yoo xamante ne da nga leen di futi summi, ibaadu muuru kol, ngeen ne kii ak a baax ak a nangam. Ma ne émotion ak sentiment moo leen sonal, yéen patriote yi. Man sama dërëm ku dul Ndeye Khady Ndiaye sax du ko lekk. Patriote bu dul Ndeye Khady Ndiaye sax mënoo lekk sama dërëm ci ay tàppale, ci ay caaxaan, parce que loolu taxul ñu topp Ousmane Sonko. Li may wax def naa ko ci ay vidéo, def ko fi ay live, amul lenn lu fi am te waxuma leen ko. Amul lenn tey lu bi ma taxawee ne fi Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay, ñaata patriote ñoo ma taf di ma saaga ndey? Parce que du ngeen ma déglu. À chaque fois ma ne leen man dama am longueur d'avance envers vous, dama am longueur d'avance envers vous. Ibaadu buy tijji salon fan la am? Ibaadu buy tijji salon, salon de massage, body body, tey mu neex nangam, dajale ay xale yu jigéen nangam, ñu ne non ak a sell ak a baax ak a nangam, ak ñi ne taalibe bàyyi la, ñi ne taalibe nangam, ñi ne tàngam sa waaye génn leen ci tàppale ci caaxaan yi ngeen nekkee, ngeen dindi, ngeen yeewu. Parewuma de, parewuma de. Ma ne leen Madiambal Diagne, Madiambal Diagne, xam nga tax ma indi Madiambal mu am solo ci kaa Ndeye Khady Ndiaye? Li tax ma ne leen le complot envers Sonko, xam nga lii ngeen jot, man leen Madiambal Diagne il est au cœur ci lu am tey nii. Et je m'explique. Madiambal mu nekk ca France, il est au cœur ci lu am nii tey. Toutes les informations yi doon Madiambal doon am à travers yéen ñi jege Ndeye Khady Ndiaye, yéen a doon jox Ndeye Khady Ndiaye information, Ndeye Khady Ndiaye di ko jox Madiambal Diagne, parce que elle n'a pas démenti qu'elle communiquait avec Madiambal Diagne. Elle a avoué que elle communiquait avec Madiambal Diagne. Te yéen ñi jege Sonko, yéen a doon communiquer ak Ndeye Khady Ndiaye. Yéen ñi jege Sonko di dem ci Sonko di jël di yóbbul Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye di yóbbul Madiambal Diagne. Te elle était, Ndeye Khady était en contact farouche avec Madiambal Diagne, parce que elle n'a pas démenti qu'elle communiquait pas avec Madiambal. Pourquoi Madiambal accusé ko, tuumal ko ci contrat arme yi, ci compte bancaire am, ci léppam? Elle n'a pas démenti les propos de Madiambal Diagne. Man commando bàyyi ni dina taxaw fële di ma tuumal loo xamante ne 10 ans prison, tuumal la ay millions, nga ne patt pataaral noppi. Alors gars yi, wala da ngeen naa bëgg te dëgg-dëgg, xam nga patriote aussi waroo nekk dof boo xamante ne doo xalaat.
Patriote, tu dois réfléchir. Moo tax Sonko ne leen focus leen. Xam nga leen mooy focus? Mooy ngay utiliser sa cervelle, sa mind sense, di xalaat, di seet lu xew, poser le débat. Pourquoi Madiambal génnoon fii utiliser Ndeye Khady Ndiaye ci wàllu arme? Madiambal waxul keneen de, Ndeye Khady la tudd. Ndeye Khady ne pat noppi. Ma génn taal live ne Ndeye Khady dafa war a porter plainte Madiambal wala démentir. Mais ban télé moo invité? Question laa leen di poser. Ban média moo invité Ndeye Khady, Ndeye Khady démentir les propos de Madiambal Diagne? Ci commentaire yi yéen laay déglu, wax leen ma ko. Bi ñu ko tuumalee, ban télé la dem pour démentir les propos? Ban live la def pour attaquer Madiambal? Wax leen ma ko ci commentaire yi. Am na wala amul? Est-ce que am na? Gisoo ko de. Kii nee na gisuma ko, kii nee na gisuma ko, kii nee na gisuma ko. Waaw, ok, léegi ma expliquer leen la amul. Ok, léegi live bi neex nag. Tey dama leen di defal live boo xamante ne mooy live yi ma doon def 2002, 2021, avant Macky Sall di ma jàpp. Man je détiens toutes les informations pour ngeen xam ne ñun Sénégal la ñuy toog téye ko en main. Heure bu wax jotee, bu ñu waxee ñëppay noppi. Madiambal taxawu fi ne j'ai communiqué avec un général, j'ai communiqué avec un ministre, j'ai communiqué avec nangam sangam nangam sangam au cœur du dossier Ousmane Sonko. Est-ce que limogé nañ ki mu doon communiquer? Est-ce que dàq woo nañ ne gars yi communiqué ak Madiambal? Pourquoi ñu communiqué ak Madiambal? Fan la doon jëlee xibaar ak information envers Sonko? Le voyage de Ousmane Sonko ca Abu Dhabi, ca yeneen pays, ak Ousmane Sonko bu muy dem cité kër góor gi, ñi jege Sonko xam nañ ko. Ñi jege Sonko ñoo doon fréquenté xaj Ndeye Khady Ndiaye. Lu ñu xam ci Sonko, bu ñu ko waxee Ndeye Khady, Ndeye Khady wax ko ñële. Moo tax ma ne Ousmane Sonko, qu'il soit vigilant, qu'il soit très vigilant. Ji lu gën a dangereux Sénégal mooy jigéen. Lu gën a dangereux Sénégal mooy jigéen. Te ñun suñu projet bi, gars yi bëri ni leader yu nekk ci biir projet bi, ngeen baal ma ci kàddu yi, dañoo am faiblesse jigéen. Ñu ci gën a bëri ci ñoom. Ñoom moom jigéen ñi moom xaw ma dañu leen rus wala ñemewuñu leen, mais ñoom koo ci xool ay jigéen ñoo leen di topp war. Moo tax bëri na ay Ndeye Khady Ndiaye ci projet bi, bëri na ay Ndeye Khady Ndiaye ci projet, ay Ndeye Khady Ndiaye yu góor. Ñoom moom dañoo ragal ñenn ñi ko. En fait, soyez vigilants, ngeen moytu. Un homme d'état da nga war a tëj sa làmmiñ. Boo jegee ministre wala président, da ngaa war a tëj sa làmmiñ. Du lu ne nga nettali, du lu ne nga wax. Boo toog ak jigéen, waaw, Ousmane Sonko nee na, ah ok, Khady man la kii, nga toog, mais nga dajeeg benn gel bu tudd Aïda Sonko wala Fatou, nga jege Sonko, Aïda ne la: "Yow Modou, loo xam ci Sonko?" "Waa démb man ak Sonko ñoo toogoon quoi." "Ah bon, yow?" "Waaw, man ak Sonko gars yi ñoo nekkoon. Sonko sax nee na dina dem Abu Dhabi quoi." "Ah bon, Sonko sama gars yi, xaaral ma woo ko sax." Ah, nga def allo Ousmane, nga appar la gel bi déglu la pour yow nga iri gel bi, wala pour nga xam gel bi, wala pour gel bi xam ne xaritoo nga ko Sonko. Loolu lii moo ñu sonal. Nga commencé gel bi gëm la, après topp la, parce que xale yu bëri yu fi topp naan ay Fatou Sonko, Mami Sonko, nangam, gëmuñ benn yoon Sonko. Dañuy dóor marto, ay far la ñuy ut, ay dóor marto la ñuy ut, ay xaalis la ñuy ut. Moo tax ma ne projet bi bëri na ay Ndeye Khady Ndiaye. Projet Pastef bi, ay junniy junniy Ndeye Khady Ndiaye ñoo ci nekk, ay dóorkatu marto. Boo demee ci côté góor ñi aussi, kazalika, ay influenceurs góor, ay DG la ñuy topp, ay ministre. Lu ñu jot nettali fu DG bi fanaan ñu wax, parce que dañu DG yi ñàkk classe, ñàkk personnalité, dajale ay tiktokeur. Foo nekk nga woo tiktokeur bi: "Kaay gars yi, waa tiktokeur baa ngi nii tey, ñu ngi ko seeti, xool ko, mu ngi nii." Nga yow DG bi nga commencé singli, ñu lay filmer, waa nangam nangam. Mais pourquoi? Ana mit bi amoon? Ana secret d'état bi amoon? Ana nëbb ay feelu amoon? Ana lu ngeen dund ci biir palais, feneen ak leneen, ngeen taxaw wax ko les tiktokers, wax ko les influenceurs, wax ko seen gel yi, wax ko ñi leen wër? Ñooñu aussi nettali. Kon bu ñu delluwaatee ci ginnaaw, Ndeye Khady Ndiaye bu demee ba di leen chantage parce que vous êtes faible. Je m'explique. Parce que natt na leen ba xam ne da ngeen am faiblesse jigéen, natt na leen ba xam ne ñemewu leen ko, parce que Ndeye Khady Ndiaye bandi cerveau la. Da nga gis jigéen bu correct, bu baax, buy tijji ay salon de massage? Ban jigéen buy muuru, jàng alxuraan, sérieux, dem tijji salon de massage? Kan la, kan ci yéen moo bëgg a am doom buy tijji salon de massage? Ban ministre, DG wala sëriñ ba bëgg a nekk fier sa doom ci salon de massage la bëgg? Amul kenn ci yéen.
Fier ci yéen ñu ne doomam salon la yor, mais parce que gel bi, boy bi xam na leen, natt na leen. Ñenn ñi woo na leen, enregistré leen parce que dañoo bëgg jigéen. Ñeneen ñi am na fu mu leen téye poñ. Ñeneen ñi jiital na leen ci ay dóor marteau ba pare nag mu téye leen di leen manipuler. Mais Ndeye Khady mënul manipuler Ousmane Sonko parce que amul accès ci Ousmane Sonko. Ndeye Khady mënul jot ci Sonko parce que Sonko, Ndeye Khady taxawu fi ne dañu ko yónnee benn xar, ki ko yónnee xar bi jaay xar bi. Taxawu fi ne su ma neexee ma yëngal gem bi. Loolu yëpp kan lay waxal? Sonko la doon waxal, di jéem a tiital, di jéem a tiital. Bu ko waxee rek ngeen daw tiit. Bu ma neexee ma yëngal dëkk bi, sama xar bi ñëwul ci man. Ousmane lijjantiwu ko, faalewu ko. Léegi ñiy jege Ousmane di ko fréquenté nag, bu ñu demee ci moom mu napp leen, tiital leen, amaana sax am lu mu leen paw puus wala lu mu leen jox, xamal leen ko. Parce que ñi gérer salon de massage yu ci ëpp ay réseau la ñu yoroon, ay réseau, ay xale yu rafet, yu tooy, yu neex, ay driyanke, ay jeeg, ay nangam. Te bu ne la bàyyi ma jox la benn Aïcha lii wala mami wala nangam, ngay kii mu ne la mu téye la ci code, parce que affaire de mafia la, affaire de bandit la. Xale yi yor salon de massage yëpp yor nañ ay code, te mu naan la bàyyi ma jox la benn Aïcha Ndiaye wala lii wala benn Sukay 35, mu fekk la kër ga defal la massage. Nga ne waaw, Ndeye Khady sama xarit la. Ndeye Khady yónnee la benn Sukay 35 sa kër wala benn Nabu 98 wala benn Nabu 35, nga commencé dund nag, mu lay defal ay massage ba pare nag booy bi am ci yow tuuti ay information, yow mi bëgg Sukay 35 boobu ñëw sa kër. Ba pare nag suba mu ne la jox ma nangam wala abal ma nangam. Attends, ay góor yàlla lañ, on réfléchit, on réfléchit bien les choses. Kon donc si elle parvient, Ndeye Khady di yëg, di leen gësam, di leen gësam ba di dóor ci yéen 60 millions ci lu ñu xam, 60 millions ci lu ñu xam, kon ñaata la dóor ci lu ñu xamul? Ndeye Khady yorul dossier Sonko de. Ñi mu yor seen dossier, bés dina ñëw dina wax ñan la yor seen dossier, te man maa leen ko wax. Ndeye Khady yorul benn dossier Sonko. Ñi mu yor seen dossier instant yi mooy ñi mu jege lantaloon, di communiquer ak ñoom, di wax ak ñoom, di leen jege, ñu koy régler ay code. Ñooñu la yor seen dossier. Mais Ousmane Sonko, Ndeye Khady yorul dossier parce que communiqué wul ak Sonko. Bi dossier Sweet Beauté bi éclaté, ci la Ndeye Khady muuru te mësul muuru. Nax leen, ma taxaw ne leen ndaw si muuru te mësul muuru. Gars yi dama noo commando bàyyi da ngaa compliqué. Ma ne attends, man de li ma jaaxal, bi dossier bi éclaté 2021 la commencé accompagner bi ni muuru muuru nag, changé combinaison, wàccee affaire yi, yiw yaru. Gars yi boo xam nga man waxtu njaaxum la, man patriote yëpp ma saaga ndey. Man leen, man lu ma jaaxal, nan la nit mën a amee salon de massage ba pare muuru yenn muuru gu sell gii, yor benn salon body body ak nangam ak tey mu neex ak raay ak nag ak juutu ñu lay maasee wala nangam pare, mais c'est comme ak xale yi ma gis ak nangam ak bu waxee. Xam nga ku muuru kuy wax, kaddu muuru nit ku muuru buy wax ak kaddu nit ku muuru di wax ay kaddu bokk. Ndeye Khady li muy wax ak ku muuru li muy wax bokkul, c'est différent. Xam nga nit ku muuru buy wax da ngay sentir benn kalaama bu yiw, benn accent bu baax bu nangam ci moom. Attends, mais koo xamante ne buy wax ak boo koy dégg ak communication bu muy utiliser ak langage bu muy utiliser, nga xam ne gel bi elle a compris le jeu. Dossier Sonko Adji Sarr, Sonko amul problème ak Ndeye Khady. Lan moo taxoon ñoom capitaine Touré demoon ci Ndeye Khady? Ma expliquer leen fi, def leen investigation ci PV yi. Dañoo ne Ndeye Khady, yow amoo droit nga tijji salon de massage parce que amoo ay papier. Lu ci yoonu Sonko? Amoo droit dajale ay xale yu jigéen yuy càggatu sa biir salon de massage. Lu ci yoonu Sonko? Sa salon bi nga tijji nii jàngoo massage. Lu ci yoonu Sonko? Xale yu jigéen yi ngay indi jànguñ ko. Lu ci yoonu Sonko? Ndeye Khady dafa demoon tribunal pour défendre boppam. Waaw, ala léegi nag yéen lan moo tax ngeen jël ay millions di ko jox? Waaw, attends, léegi man lu ma jaaxal moom, bu muy dem boppam lay défendre ci tribunal bi, demul pour défendre Sonko. Sonko mu ngi défendre boppam, Adji Sarr mu ngi défendre boppam. Mais Adji Sarr boppam la doon défendre moom, Sonko di défendre boppam, Ndeye Khady Ndiaye di défendre boppam. Ku ne ci ñoom bokkuñ dossier.
Waaw, yéen ñi jóge Sonko, lan moo tax ngeen jël ay millions di ko jox nag, di ko abal, di ko yërëm? Ay 2 heures du matin bu leen woowee ngeen daw. Xam nga, wax bu jógee danga koy décortiquer, nga toj ko, nga expliquer ko, nga jàngat ko. Ñetti élément mooy la. Allez, allez poser des questions capitaine Touré. Dem leen ngeen laaj capitaine Touré wala ngeen laaj police à la gendarmerie lan la ñu toppee woon Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye dañ koo toppee woon salon clandestin, mooy mbaaru caga. Clandestin mooy dajale ay xale di leen cagatuloo. Lii lañ ko toppee woon moom ci yoon. Léegi ku ñu toppee salon caga, kooku nan la mën a protéger Ousmane Sonko? Kooku dafa demoon pour protéger salon Sweet Beauté. Ku ko moom du Ndeye Khady, kuy patron bi du moom ak jëkkër ji. Moom ñu jàpp ko pour mu protéger salon. Mais xam man, c'est-à-dire yéen ñu ne ko yow yoon, la police, la gendarmerie, ñoom capitaine Touré ne ko yow amoo droit ngay cagatuloo ñoom Adji Sarr ak ñoom Rama Ba wala Penda Ba ñu fa nekkoon, amuñ ay formation, waroon koo tijji, amoo papier yi, amoo nangam. Lii la ko yoon toppee woon. Li tax Sonko bokk ci élection du dossier Adji Sarr, déedéet, dossier Sonko Mame Mbaye Niang. Yoonu Sénégal ne dossier Sonko Adji Sarr, Sonko mën naa bokk ci élection yi. Macky Sall xam ne kat mbir mi cóol na ci Adji Sarr, mu daw kat Sonko ci Mame Mbaye Niang. Est-ce que yéen a ngi dégg baax may waxee? Yoonu Sénégal, L29, L30. Gars yi, dama bëgg tey wax leen dëgg, yéen patriotes yi ngeen yeewu. Merci pour les cadeaux, les fleurs, les cœurs. Merci, merci ki ma jox avion. Merci les cadeaux, les fleurs, les cœurs. Lii yëpp waxoon naa leen ko bi may taxaw ne leen Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Def naa fi live di attaqué Ndeye Khady, ngeen saaga ma ndey. Yéen patriotes yi, yéen ma doon saaga ndey. Bi ma leen di wax, mosuma gis mu ibaadu bu tijji salon de massage. Ngeen ne non, patriote la. Man leen yéen, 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 réveillez-vous quoi. Ibaadu bu tijji salon de massage, bu taxawee muuru ba fii taxaw, góor waa ji taxaw, ñu ne kii mooy jëkkëram, góor gi taxaw, man dinaa tijji, man dinaa takk sama am jëkkër. Jigéen bu am jëkkër, jëkkëram nekk ci biir kër gi, ku jigéen ki dem tijji salon de massage, mu ne Modou Ndiaye sama jëkkër tëddal ci lal bi. Xanaa ku góor ki sax, góor gi jëkkëram lu mu nekk góor jigéen, góor jigéen wala yambar, di nga ne man sama jabar sax, même su nekkee ci benn pantere lay fanaan, yow doo dem di massé beneen góor yàlla. Réfléchissez. Ñu ne léegi kii ku mooy jëkkëram, jëkkër ji mooy tëdd nelaw, léegi ku jigéen gi dem fële di massé ay góor, nekk ibaadu quoi. Mais Sénégal, kañ nga gis ibaadu buy am jëkkëram ci biir kër tijji salon de massage? Sénégal, wax leen ma ko, wax leen ma Sénégal fan la salon de massage am ibaadu bu nekk ak jëkkëram tijji salon de massage pànk ba pare, wala même du nekkee du ibaadu ku yiw. Attends, ngeen taxaw yéen patriotes yi, ngeen ne dafa baax, dafa protéger. Lan la protéger? Sonko problème am moom ak Adji Sarr la woon. Yoon def ñu tijji enquête, gynéco bi nga xamante ne moo géré woon dossier bi taxaw ne carrément dara amut. Le médecin gynécologue, certificat médical bi c'est faux. Ñu dem ci kanamu yoon, ñu xam ne Adji Sarr kat dara amul ci mbiram Sonko, yoon setal Sonko. Ñu condamné Sonko lan? Détournement de mineur, xaw ma détournement de nangam. Ñu ne ko kat léegi Sonko, mbiru Adji Sarr bi yow laale woo ci. Ndeye Khady dossier mooy lan? Mooy salon clandestin bu mu tijji woon. Yéen ngeen daw, mu ne leen man patriote laa, damay défendre projet bi. Ndeye Khady mësul défendre projet bi, boppam la doon défendre, boppam ak salon bi mu tijji clandestin, di cagataloo ay xale, di créer ay massage, di dóor marteau. Mais yéen, comme que vous êtes faible, yéen patriote, ku ñëw rek ne leen patriote la. Temps yi sax gis naa ay boy yi nekk Europe, ay Espagne, di saaga day ngeen ne ay patriote ngeen, parce que du ngeen xalaat, du ngeen xalaat. Ndeye Khady di défendre boppam, yoonu Sénégal lu la ko toppee woon. Dem leen ngeen laaj capitaine Touré, enquête bi lan la woon. Ndeye Khady, sa salon bi amoo kayit yi nga ko tijjee, yow defoo formation bi, Adji Sarr deful formation bi, ñoom Ramaba defuñ formation bi. Lii la ko yoon toppee woon, salon clandestin. Mais salon clandestin, c'est interdit au Sénégal. Léegi nag mbir mi jeex, Ndeye Khady di leen nax. Jamono jooju bu Ndeye Khady amoon tuuti ci Sonko, wallahi lezim du ànd ak Sonko. Ci Macky Sall lay dem jox ko ko ak gars yi, ñu jox ko ay milliards, ay millions. Ku tijji salon, kooku du mafia. Ku tijji salon daf mel ni jaaykatu bon wala drogue. Ku tijji salon, ma salon fan ban la diine l'islam la salon daganal? Tijji salon ak jaaykatu yemb ak jaaykatu drogue ñoo yem. Man du ma jàppale ku tijji salon, koo mënti doon, na nga nekk sama mbokk, nañu bokk ndey ak baay. Ku tijji salon daal, man dama jàpp ne da ngay cagatu.
Salon ay body body, ay podi body, ay loolu, ay nangam. Man salon moom salon la. Massage bu fa mënti am nag, amul massage bële ak massage bële. Salon daal cagatu laa ko jàppee, parce que l'islam daganalu ko. Salon bi, jaaykatu yamba bi ak nangam, lépp a ci yem. C'est la vérité. Bu nekkee ñeme ngeen ko wax dëgg, ak keneen ku mu mënti doon, bu nekkee li may wax ñeme ngeen ko. Salon amul lenn lu di diine l'islam daganal, muy body body, muy jakiza, muy jakuza, muy jacuzzi, muy zakaza, muy zak nangam. Jigéen ju baax ak góor gu baax du tijji salon de massage. Loolu mooy dëgg. Taalibe Sëñ Touba, taalibe Baye Niass, taalibe Hadj Malick Sy tijji salon ñu ne ku baax la, amul fenn. Man de gisuma kenn ku ne kii taalibe Sëñ Touba bu màgg la, wala taalibe Baye ñu ne ak yor salon de massage bu baax, sëriñ bi dafay dem, wala sëriñam wala jóoriñam, amul fenn. Gisuma ko. Dañuy waxante dëgg rek. Bu nekkee da ngeen a bëgg a wax dëgg te ñemewu leen dëgg, lii mooy dëgg. Léegi nag Ndeye Khady comprendre na que bu duggee ci projet bi, bu Sonko falo, mën na dóor martu. Nga xam ne foofu sax du am salon, leneen lay am. Te xam na patriote yi ay dof lañ. Ñoom boo xasee bokk ci ñoom rek dañoo neex a yóbbaale. Bu génnee ne patriote laa, nangam laa, ban cellule la bokk? Fa kan moo ko jaay carte membre? Wax leen ma ko. Ndeye Khady, ban cellule Pastef la bokk? Amut. Ban mouvement la créé di soutenir Sonko? Amut. Kan moo ko jaay carte membre? Amut. Lu ko boole ci projet bi mooy salon clandestin bu mu tijji. Mu xam ne projet bii mun na ci am dara. Dégg na gaa yaa ngi koy ketal di def ay ket, mu dëgg bal bi ne nii, utiliser doom ji ak jëkkër ji bon ji di dóor martu. Parce que patriotes yi, vous êtes faible et des émotions. Patriotes yi saaga ndey commando bay bi taxaw ne Diomaye du Sonko, parce que patriotes yi, pour am leen, wax leen Sonko ku te sell ki laa bëgg rek, patriotes yi jox la xaalis. Patriotes yi, boo leen bëggee éliminer, wax leen Sonko. Boo leen bëggee am, wax leen Sonko. Loo leen wax ci Sonko ñu gëm la. Ku baax la, ku yiw la, ku nangam la, ku kii la. Xam nga doomu aadama da ngay xalaat d'abord. Xel jëriñu lu dul xalaat. Gaa yi jege Sonko, gaa yi jege Sonko, waxuma kenn nag, parce que Ndeye Khady am na ñu mu cité, am na ñu mu cité wul. Te nee naa leen, Ndeye Khady buy publier ay audio, ay vidéo, du nekk Sonko. Ñeneen ñu ko jege doon fréquenté lay publier. Nañ dem rek, nañ dem ñu xool, wala beneen xale bu ko doon jege lay publier. Dama bëgg ngeen déglu bu baax ba wax leen li ma leen di wax fii. Écoutez-moi bien. Ñi amoon intérêt di fréquenté Ndeye Khady Ndiaye, xaritoo Ndeye Khady Ndiaye, di demalanteeg moom, bu soxlaa ay millions ñu koy jox. Ñaata xale ñoo dee ci projet bi, gisuñ dara? Ñaata xale la ñu rey ci projet bi? Est-ce que nu ngeen doon demee ci Ndeye Khady, dem ngeen ci ñooñu dee, ñooñu dee ca Bignona, ñooñu dee ca Ziguinchor, ñooñu dee ca Kër Massar? Est-ce que dem ngeen ci xale yooyu, seen waajur yooyu, ngeen yëkkati 1 million wala 500 000 jox leen? Déedéet. Ndeye Khady, est-ce que dee leen na loolu? Pourquoi? Ak kan moo leen yónni? Ak lu tax ngeen joxoon ko yërmande? Ce sont des questions qui méritent d'être exploitées. Pourquoi? Ak lu tax ngeen sonn ci moom? Ak lu tax 2 heures du matin mu leen di génnee, 1 heure du matin mu leen di génnee? Ces questions méritent d'être exploitées. 2 heures du matin ñu ne bi Ndeye Khady mu ngi taxaw ci benn corniche di xaar benn honorable député. Waaw, non, attends. 2 heures du matin. Non, man je attends ba, non, attends, ñi nga xamante ne dégloo guñ affaire bi sax mais non, attends, mais jigéen nga bàyyi sa jabar dem ci jigéen boo xamante ne attends, xaaral ma jox leen ngeen déglu tuuti rek, parce que il faut que ngeen déglu tamit, parce que tey laay bi du yomb. Projet bi moom il fallait que may ma tuuti, ma wax, jox leen ngeen déglu li, après ma ñëw expliquer leen un peu quoi. Attends. May la ma tuuti rek, mais dina xaw a kii, ah, mais laissez-moi un peu. Wala jarul teg, yéen ñëpp déglu ngeen ko ah.
Faut ma làkkatu tuuti mu mën a faju. Mu ne ma loolu baax na. Feebar bi nag am na ñu bëri, patriote yu bëri ñu ngi siy génn di wax naan Ndeye Khady, pourquoi pas Ousmane Sonko war ko faj.
Attends.
Te problème yi du lijjanti ko. Su ma sañoon 15 millions daal nga dimbali ma jënd ko.
Déglu leen rek, déglu leen.
Yaa génn nag Mame Pathé daa wax fii, il faut mu wax fii, déedéet. Dafa fekk ni rek émission bi da ko waxoon ba pare. Bañ jàppoon ko.
Ne ba léegi dañ koo jàppee ni ci ñun la bokk. Ba keroog ñu gis leneen.
Lii tey la xew, tey.
Waaye Ma di leen wax ne leen, kii di soxna Ndeye Khady Ndiaye, man dama am sœur, am jabar muy moromam.
Tey.
Soxna si ma yor moromam la. Ma yor ñaari soxna. Kon donc am na loo xamante ni jomb naa di jël loo xamante ni dëpp wut ak lu am ma di ko teg ci dara. Soxna Ndeye Khady Ndiaye, li xew mooy damaa jógee Gàmbi ñëw, waxtu bi may yegg si booba guddi gi xaw naa sori, maa ngi ci 1h30, 1h40. Bi ma ñëwee bay fay samay waxtu julli bay sëlmal, mu woo ma téléphone ne ma na nga def? Ma ne ko maa ngi fi rek. Mu ne ma baal ma de. Ma ne ko kookan la? Mu ne ma man la Ndeye Khady Ndiaye, xam nga ma, xam nga ma, man la Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté. Ma ne ko Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté? Mu ne ma ne ko xam nga ne? Ma ne ko ah, xam naa la de.
Yéen a ngi déglu wala déglu leen?
Waaw, ma ne ko xam naa la de. Mu ne ma dama laa soxla woon, Pape Alé Niang moo ñu boole. Ma amoon problème boo xamante ni manta fanaan, bu fanaanee rek sama àdduna dina yàqu. Ma ne ko waaye dafa guddi. Mu ne ma lan la? Mu ne ma sama oto laay jaay. Ma ne ko jaay oto guddi gi nii guddi na de. Mu ne ma waaye manta fanaan parce que dafa am ñoo xam ne suba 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 bu ma dajalewul xaalis bi jox leen ko suba dañ may laay fal, ñu ngi ci diaspora bi, te loolu dee ñu suul moom ma ko gënal. Ma ne ko loolu de wax dëgg Yàlla, xaar ma ko foo nekk. Mu ne ma maa ngi Nabi Suker, dama joxante woon rendez-vous ak seen Cheikh Thioro, xaar naa ko ba 1h30, maa ngi koy woo mais téléphone am fay na. Man tam ma jóg jàpp ne waxtu wi ma jàpp comme sama soxna si ma ba kër ga ji ma tiim ci lal bi mu tëdd. Ma jàpp ma xalaat ne jigéen kat ku bu woo nit heure bii, li muy wooyee nit heure bi war naa nekk soxlaam su jàmp, war naa nekk lu rëy ci moom. Ma sukkandiku ci loolu ak jàpp naa ne da di patriote ci li mu wane Sénégalais yeeg Sénégalais yi yëpp jàkkaarloo moom ci durant 4 ans, 5 ans.
Kii di wax mooy Mame Pathé. Mame Pathé mooy wax, mooy pa bi ànd ak Sonko, sol yére yu weex yi, kii jege Sonko. Tey lañ ko invité tey solution. Mooy wax nii, mooy Mame Pathé, pa bi jege Sonko. Ngeen déglu bu baax. D'abord dinaa continuer vidéo bi. Dama ne jigéen bu tëji salon clandestin, Ndeye Khady amutoon dossier ak Sonko. Ndeye Khady amul benn dossier ak Sonko. Dafa war a leer d'abord. Sonko moom ak Adji Sarr la woon. Yoonu Sénégal ne Sonko, yow ak Adji Sarr laale woo ci dara, mënulaa tere bokku élection. Dafa war a leer ci bopp patriote yi, ngeen war a xam. Ndeye Khady amul dossier ak Sonko. Sonko moom ak Adji Sarr ñoo amoon dossier. Yoonu Sénégal atte Sonko. Ban condamnation lañ condamné woon Ousmane Sonko sax? Détournement xaw ma nan mineur, xaw ma lan. Boo wax leen ma ko ci commentaire yi, ma expliquer leen un peu. J'ai même oublié formule bi. Wax leen ma ko ci commentaire yi. Enquêteurs yi, rapport bi, PV yi, lépp gars yi enquête ne kat à la fin ndekete Sonko laalewul dara ak Adji Sarr. Wax leen ma ko ci commentaire yi. Corruption à la jeunesse, exactement, corruption à la jeunesse, corruption à la jeunesse. Ñu ne Sonko mënu laa tere bokk ci élection. Waa léegi ñu ne loolu mënul tere Ousmane Sonko bokk ci élection. Waaw, ñii lan moo leen di dem ñuy sonn ci Ndeye Khady nag? 87 personnes ñàkk seen bakkan, sonnu leen ci ñooñu. 87 personnes ñàkk seen bakkan, Fulbert Sambou ak Didier Badji ñàkk seen bakkan, sonnu leen ci ñooñu. François Mancabou ñàkk bakkanam, sonnu leen ci ñooñu. Jigéen di la woo 1 heure, 2 heures du matin, ngeen di dem di ko seeti. Xanaa jigéen boobu moom xanaa xutbu zaman la wala wali wala lan la? Xam nga nag commando baay, man je défends Sonko, je suis avec Sonko et je suis logique avec Ousmane Sonko.
J'ai l'habitude de dire Sonko dafa war a xoolaat entourage am ak ñu koy jege lépp. Madiambal France la nekk, ne Sonko dem na cité kër góor gi, kan moo ko wax? Madiambal France la nekk, ne Sonko tukki na, kan moo ko wax? Madiambal France la nekk, ne Sonko suba lii ak lii mooy am, kan moo koy wax? Mais ñi jege Sonko ñooy dem di nettali ñi nga xamante ne ñooy communiquer ak Madiambal. Kon Sonko war na xoolaat entourage am avant 2027, 2029, na raxas entourage am. Combien de fois laa wax loolu? Combien de fois laa ne Sonko warta dem France, ñi ko jege kenn du ko wax dëgg? Ousmane mooy leader boo xamante ne kenn du ko wax dëgg ci ñu ko jege. Ku nekk yaa ngi jege Sonko, nan nga dóoree martu Sonko sama xarit, Sonko sama nangam, Sonko sama gaayen Sonko, mais du ñu mës a wax Sonko dëgg. Ku information bu ñu xam ci Sonko, bu ñu demee nettali ko. Même tiktokeur yi jege Sonko na leen xoolaat, influenceur ñu koy jege Ousmane Sonko da leen a war a xoolaat. Gis nga, boo nekkee leader, nga nekk kilifa, ñi lay fréquenté, ñi lay jege, da nga leen war a xoolaat. Yow Ousmane Sonko laay waxal. Ndeye Khady Ndiaye, est-ce que mës ngeen dégg fenn fu Ndeye Khady Ndiaye ne communiqué nag Sonko? Amul, parce que Sonko, il a pris toutes les décisions. Sori leen, jege leen, jegewu ci kenn ci ñoom, laalu ci dara, mais ñi ko jege lay tiital. Paa bi dem na ba ci biir ne Sonko yëgul tinul, amul fenn fu Ndeye Khady wax ne Sonko nangam. Paa bi wax na ko, ok, mais comme que Ndeye Khady mosul tudd Sonko ci mbir mi, mosul nangam Sonko, mais lan moo tax ngeen sonn ci Ndeye Khady? Comme que yéen a ne Ndeye Khady amalul dara lu mu yoral Sonko, pourquoi ngeen sonn ci kon? Xam nga, man j'aimerais que nga dégg ne ngeen def émission, ngeen ne kat lu tax ñuy jàppale Ndeye Khady, parce que daa am lu mu xam, wala daa am lu mu yor, wala daa am lu mu ñu xamal. Man d'accord naa ci loolu, wala tak daa am suñu affaire yu mu yor. Mais yow nga ne ndaw si yorul dara, ndaw si xamaluñu dara, Ndeye Khady yoraluñu dara, xamaluñu dara, musul wax turu Ousmane Sonko. Yow ndaw si, une heure bu la woowee nga dem, 2 heures du matin nga dem, bu soxlaa xaalis bu jooyee nga dem, woo nit nga dem kaay jox ko alal. Mais yéen baax ngeen ah. Tey ñi nga xamante ne ñoo deele ba léegi ñu ngi demander justice, amuñ ko. 87 personnes yu ñàkk seen bakkan, seen famille yi jotuñ dara. Ñenn ñi 500 000 kese lañ jot, xaw ma sax jotuñ dara. Est-ce que luñ jot? Ñaata yoon la nit ne la deele naa ci projet bi, dërëm jotu ko? Ndeye Khady dafa deele kenn. Ñu ne la Ndeye Khady nee na Pape Alé Niang moo ko boole moom. Waaw, Ndeye Khady Ndiaye ban relation ak rapport la mën a am ak ñoom Pape Alé Niang? Pape Alé Niang boole ko paa bi, paa bi woo xaritam ñuy régler cas Ndeye Khady. Ñaata patriote ñoo am jafe-jafe ci Sénégal te problème ordonnance amuñ ko? Ñaata patriote ñooy dem IASO, CTO wala feneen bëgg a faju, mënuñoo faju, te dañu leen torturer? Chaque jour nga gis ku génn ne kenn faju ma ba dee na. Yéen ngeen di jël plus de 60 millions di ko may Ndeye Khady, ay patriote di dee, faalewu leen ñooñu. Waa Ndeye Khady ndey am liggéey naa. Mais attends, mbir mi day leer ah. Tey nag mbir mi day leer. Te nee naa leen, ñu ne Ndeye Khady mu ngi Maroc. Ngeen ah sama live bu la neexee ngeen enregistré ko ah, parce que man j'ai fait des analyses très cohérentes. Ngeen déglu ma wax leen. Ñu ne Ndeye Khady mu ngi Maroc, ñu ne xamalul dara Sonko, yoralul dara Sonko, d'accord naa ci loolu. Mais yéen ñi ko doon jege, ñu di jege ci moom ak ku mu mënti doon, muy ngay patriote, ngay tiktokeur, ngay ministre, ngay DG, ak loo ko mënti wax, bu xamalul dara Sonko, yow tamit moytul pour mu xamal la dara. Yow ban intérêt nga am ak moom? Xaritoo la wala diisoo la wala nangam? Nga tëdd sa jabar, benn xale bu jigéen boo xamante ne salon de massage la tijji woon, mu jaral la 2 heures du matin nga romb sa jabar dem. Benn xale bu jigéen bu tijji woon salon de massage clandestin, doon dajale ay jigéen di leen cagatuloo, mu jaral la nga romb sa jabar nga dem, nga ne da ngay jàppale xale bu jigéen boobu parce que patriote la. Mais c'est bizarre dans ma tête en fait, si j'ai le droit de le dire, c'est bizarre dans ma tête. Benn xale bu jigéen bu tijji woon benn salon cagatu, dajale ay xale yu innocent, Adji Sarr innocent, Rama innocent, dajale leen di leen cagatuloo ci biir salon clandestin, amul papier, amul dara. Kooku tey dem ba cuulle, dem ba état cuulli ko. Mais nga ne ko yow si waay soxna si, yow bu ma yeb, yow dama liggéey comme say morom yi.
Salon nga tëjji woon clandestinement, ngay cagatuloo ay xale jigéen, yor nga jëkkër, mais demal nga régler ko ak sa jëkkër. Xale bu jigéen boobu dem ba téye téye di leen terroriser, di leen manipuler. Mais c'est bizarre dans ma tête, parce que da ngeen a baax, da ngeen am yërmande. Waaw, yërmande weesuwul, mais ñi deele, lu tax jàppale wu leen ñooñu? 87 personnes ñàkk seen bakkan, lu tax chaque jour ñu génne kenn jàppale wu leen? Xale yi dee ci combat bi, chaque jour ñu génn ci jooy problème ordonnance lu ñu fajoo, lu tax ñooñu demu leen ngeen jàppale leen? Xale yi nga xamante ne ci combat bi la ñu gaañoo, lu tax demu leen jàppale ñooñu? Xale yi doon xeex di défendre projet bi ba ñàkk seen cër yi, ba chaque jour ngeen dégg diw benn martyr doy na, lu tax demu leen jàppale ñooñu? Xam nga man nag 2029 Sonko laay fal de, parce que Cheikhou Tidiane moom lay fal te moom laay jàppale, parce que xam naa ne set na. Mais dama ne Sonko na xoolaat entourage am, ñu ko jege di dem ci Fatou Sonko wala Abi Sonko wala Modou Sonko wala Ousmane Sonko. Gis nga, boo nekkee premier ministre, j'ai l'habitude de dire, man dama yërëm Sonko, dafa war a defaraat entourage am, dafa war a defaraat entourage am, ñi koy jege na leen raxas. Sonko bu mu ci rus kenn, du marabu, du sëriñ, du oustaz, du ministre, du député, du tiktokeur, du influenceur. Sonko dafa war a am fulla ak fayda. Na nga nekk sëriñ, nga ñëw nga ne ko waaw sëriñ laa, mu ne la toogal fële, bu mu la xamal dara, warul am accessible. Mën nga am sax benn marabu bu ko jegee, ñu ne marabu boobu nga wax sa marabu dara, marabu bi dem ba xaaju guddi, jabaram ci njurgóor ko rek, mu ne ah jabar ji njurgóor daa marabu, ne marabu bi waaw dem yow sëñ bi demoon nga ci Ousmane, waaw waaw demoon naa ci Ousmane, waaw yow sëñ bi lu la Ousmane wax, lu ngeen toll ci affaire, waaw Ousmane de moom jumaay jubóowuñ, loolu la ma wax, jabar bi di jugóor ngay, c'est-à-dire Sénégal lañ nekk, man come on. Xam nga man lii mooy tax may am problème ak ñu bëri. Ah, après nag bu jabar bi ñu amee information yi, jabar bi aussi dem ci ay xaritam yi ne leen ah Ousmane Sonko de day waaj a génn fenn, day waaj a dem nangam. Yow foo ko xamee? Sama jëkkër moo ma ko wax. Si jëkkër nu ma ko xamee? Si jëkkër dem fo leew, ah guddi gi dafa neex rek ma jurgóor ko, mu wax ma programme Sonko bi yëpp, wax na ma ko, Sonko lii lay def, mbir mi ne tëll. Sonko lépp ma nekk dans les réseaux, dans la rue, tout dara na buur. Mais parce que ñu ko jege, ay fans club ñoo ko jege, ay fans club ñoo ko wër, ay émotion ñoo ko wër, ay nit ñoo xamante ne ils ont rien, secret d'état dara. Nan nga mën a jegee ku mel ni Ousmane Sonko, ngeen di communiquer ak ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye? Ndeye Khady Ndiaye mu leen di jógloo, di leen manipuler. En fait, ce qui me fait mal, elle est en train de vous manipuler. Ñu dégluwaat tuuti, ma expliquer leen leneen. Bu yaakaar ne damay toog fii di défendre ay gars, ay man défendre ma fi kenn de. Man damay teg carte gi, lii dafa war a régler, dafa war a tegu ci yoon. Ousmane nag moom la ñuy topp, mais lii nii il est temps que Ousmane raxas son entourage balaa ñuy àgg 2029. Acca ñu dem.
5 ans yi ci gannaaw. Loolu gën maa motivé ma génn. Bi ma génnee, ma ne ko foo nekk? Mu ne ma Nabi Sukar. Ma ne ko nañu dajee côté SDE bi, SDE bu Yoff bi.
Waaw.
Boo ñëwee ba génn pont bi, droitel ci kaw tali bi. Mu ñëw ba génn tali bi, mu ñëw ba foofu, man tama solu départ, sol sama yére, daw départ, taal sama oto, ñëw fekk ko foofu. Bi ma ñëwee fekk mu taxaw, mu ne ma Ibrahima Coulibaly la tudd, mooy sama jëkkër. Ma ne ko Ibrahima, na nga def? Mu ne ma maa ngi fi.
Ah, boobu moog jëkkër ji ñoo ànd.
Moog jëkkër ji ñoo ànd ci oto bi. Ma ñëw ne ko soxna si, luy see tànk? Mu ne ma damaa am jafe-jafe. Ma ne ko ban jafe-jafe nga am? Mu ne ma damaa am natt yu ma yoroon, natt yi nag problème da cee am. Ma ne ko nu mu toll? Mu ne ma 15 millions. Ma ne ko léegi nga jublu ci lan? Mu ne ma sama oto bi maa ko jëndoon, dama koy jaay. Ma ne ko loo jëndee woon oto bi? Mu ne ma 16 millions.
Trois signes que vous n'obtenez pas de promotion car vous communiquez mal. Vous parlez.
Juróom benn. Commencé wax fi mu ko jëndee, ma ne ko jaru ko. Ma arrêté ko. Après jël sama téléphone bi, kii ñuy wax Alhamdu Ndiaye, di ko bëgg réew mi, di nit ku baax koo xamante ni sama xamee ak moom ëpp na 20 at ak nangam. Rakkam di sama xarit bu yàgg boo xamante ni moom itam ëpp na 20 at ak nangam. Ma woo ko téléphone, 2 heures laa ko woo moom. Bi ma ko woowee 2 heures du matin.
Même ci guddi googu.
Ci guddi gi, ci minute yi fi ma taxaw ci côté tali bi.
Waaw.
Dugguñ ci kër de, ci kaw tali lañ taxaw.
Waaw.
Trottoir. Bi ma ko wooyee, Mu ne ma foo taxawee? Mu ne ma mbaa jàmm la? Ma ne ko jàmm la ak salaam, man bu ma la wooyee rek jàmm la, mais dama laa soxla woon lu mu guddi guddi, bu fekkee ne man nga ma fekk fii ma nekk nga ñëw, dama la soxla urgent. Mu ne ma eh Mame Pathé. Ma ne ko ñëwal rek. Mu ne ma baax na, maa ngi ñëw. Ma ne ko boo ñëwee ba jub ba génn pont bi sa côté place, maa ngi droité foofu. Mu départ, soxnaam si nga xamante ni ñetti ku yor ñetti soxna la. Mu départ ànd ak soxnaam si mu ayel, madame Ndiaye. Bi ñu ñëwee, ñoom ñaar ñi ànd, bi ñu ñëwee taxaw gaare seen oto, ma gaare, ñetti oto yëpp gaare, ñoom ñu wàcc. Ma taxaw ne ko alamdu, mu ne ma, ma ne ko xam nga kii biñ gannaaw buñ nuyoo wante ba pare. Mu ne ma déedéet. Ma bamtu ko ba muy ñetti yoon. Alamdu ne ma kii de xaw ma ko.
Gars yi, partagé leen live bi s'il vous plaît, tapoté leen ngeen partagé live bi, partagé leen live bi.
Ndeye Khady Ndiaye ban, ma ne ko Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté. Mu ne ma ah, Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté. Ma ne ko waaw. Ma ne ko nag damaa woo téléphone, man mii maa ngi soog a yegg si, damaa jógee am tukki. Léegi nag li ma ci xalaat mooy moom oto bi da koy jaay. Ma laaj Ndeye Khady fi mu taxaw, Ibrahima Coulibaly ngi taxaw. Ma ne ko Ndeye Khady, oto yi da nga cee yor ñaar wala da ngaa yor beneen oto kër ga? Mu ne ma déedéet, araam, benn oto bii laa yor ci oto. Bi ma ko jëndee yàggul, mën naa cee dagg naa. Ma ne ko oto nag boo ko jëndee, ma ne ko oto bi loolu nga ko mën a jaayee? Mu ne waaw. Ma ne ko oto boo ko jëndee 16 millions, bu xasee ba am plaque, prix bi day wàcc, mënoo koo jaayaatee 15. Mu ne ma su ma amul 15 millions sama aaju du faju te problème yi du lijjanti ko. Su ma sañoon 15 millions daal nga dimbali ma jënd ko. Ma ne ko déedéet, léegi am na lu gën a gaaw loolu. Léegi alhamdu, mu ne ma, ma ne ko alhamdu, mu ne ma ba muy ñetti yoon. Ma ne ko léegi teel oto bi, alhamdu, kii lu ci sa xalaat? Mu ne ma yow laay laaj lu ci sa xalaat. Ma ne ko tey ñu koo jàppale te Yàlla tax.
Waaw, fii ñu ne Ndeye Khady dafa am oto bu muy jaay 15 millions, ànd ak jëkkëram. La vérité, ça dérange. Ñu waxtaan rek ci xel bu sell. Am na ay waajur Ndeye Khady, am na jëkkër Ndeye Khady, am na yaayam Ndeye Khady. Yéen ñaari góor yi mu yee, ngeen bàyyi seeni jabar yi, ñii ànd ak seen jabar yi ngeen dem. Je répète, est-ce que vous m'entendez d'abord? Sama analyse bi may def, yéen a may déglu wala déglu woo leen ma? Ndeye Khady Ndiaye, si vous m'entendez, tapotez et partagez le live. Ndeye Khady Ndiaye, ñu ne oto bu muy jaay valeur u 15 millions, yor jëkkëram, jëkkëram amul benn relation ci jëndkatu oto. Suppose yaayam, baayam, frère am. Ndeye Khady xanaa amul ay mbokk? Yéen du ngeen ay mbokk Ndeye Khady de, yéen la woo. Ana ay mbokkam pour jaay oto 2 heures du matin? Ana mbokku jëkkëram pour jaay oto? Question laa leen posé. Ana ay mbokku Ndeye Khady pour moom mu jaay oto? Ana ay mbokku jëkkëram pour mu jaay oto 2 heures du matin? Bu nekkoon sax bëccëg la leen woo, d'accord. Xaaju guddi ngeen yor seen soxna mu déranger leen. Pourquoi mu leen di déranger? Lan moo tax mu war leen mën a déranger xaaju guddi? Waxu leen ko ci téléphone. Jigéen wala xaaju guddi waxoo loo may doyee, loo may doyee nga ko war a wax. Mu ne la, nga ne ko bàyyi ba suba. Mu ne la suba dañu may jàpp. Nga ne ko bu ñu la jàppee nañ la lijjanti. Nga dem garanti sa oto. Am nga valeur xaalis. Bu la police jàppee, sa oto bi nga garanti lay police wala gendarmerie di jaay pour ñu fay. Suba dinañ ma convoqué, nañ la convoqué. Bu ñu la convoqué, yéen ñi ko war a jàppale ngeen yóbbu xaalis bi police wala gendarmerie. Ñaata nit la ñuy convoqué police, gendarmerie ci wàllu xaalis? Gars yi indi xaalis bi police wala gendarmerie, àggul tribunal. Pourquoi mu leen di déranger? Lu ci gën a graaw, mu leen di déranger ba pare, yéen ñi muy déranger ngeen taxaw ne carrément ñun dañu koy jàppale te Yàlla tax, mais Ndeye Khady musul tudd Sonko. Kon yéen bu ngeen mayul doole Ndeye Khady, yéen a koy may buzz, parce que yéen a jege Ousmane Sonko. Bu ngeen ko mayul doole, yéen a ngi may buzz wala ñemewu leen ko, parce que yéen a jege Sonko. Bu ngeen ko mayul doole aussi, may ngeen ko pouvoir, parce que yéen a jege Sonko. Sonko nee ngeen Sonko yónni wu leen.
Sonko joxu leen xaalis pour ngeen jox Ndeye Khady. Sonko yónni wu leen. Waaw, dëgg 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 nag, bëgg a jàppale Sonko, nan ngeen mën a amee ay relation ak jigéen boo xamante ne salon caga la tijji, salon caga clandestin? Bëgg a jàppale Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mujahidin ku set. Man nan ngeen mën a nekkee ay nit ñu set yu baax, ngeen di am ak contact koo xamante ne salon caga la tijji woon, salon boo xam ne amul kayit, Sweet Beauté, dajale ay xale yu innocent, parce que loolu la ko yoon toppee woon. Ban kilifa Sénégal moo bëgg am doom bu tijji salon clandestin? Ban kilifa Sénégal moo bëgg am doom bu jigéen, ñu ne ko kas sa doom bu jigéen bii nii, muy ministre, muy DG, muy sëriñ, amul kenn ku ko bëgg am, ñu ne tijji na salon di jàngale ay xale yu innocent, ay salon salon bu normal sax bëggu leen seen doom di ko tijji. Ku ne ci yéen bëgg ngeen seen doom nekk sëriñ wala avocat wala médecin wala ingénieur wala juriste, mais pas tijjikatu salon. Yéen ñëpp nag, amul benn ministre, benn sëriñ, benn DG bu bëgg a fier ci ay doomam bu jigéen am ci këram tijji ay salon de massage di massé ay góor. Amul. Gis man de gisuma ko. Bu nekkee am na, même live bi amul. Kon donc dossier bi, c'était pas Ndeye Khady ak Sonko. Ndeye Khady ak Sonko la ak Adji Sarr. Sonko ak Adji Sarr, yoon setal na Sonko. Ñu ne Sonko corruption à la jeunesse mënul tax nga bokk ci élection yi, da ngay bokk ci élection yi. Ñu condamné ko, ñu ne Sonko day bokk ci élection présidentielle yi. Léegi yéen ngeen dem di xamante ak Ndeye Khady, patriote wala nangam, il di ko gëmloo ne il a sauvé le projet. Ndeye Khady moo tax Ndeye Khady taxaw ne leen maa sauvé projet bi. Léegi Ndeye Khady lan la sauvé ci projet bi? Si vous dites que Ndeye Khady, elle a sauvé le projet, c'est comme si que vous accusez Ousmane Sonko. C'est comme si que Ousmane Sonko, Ndeye Khady moo ko protégé, te Ndeye Khady protégé wul Sonko. Attends. Sonko yoon moo ko setal. Gynécologue bi nekkoon ak Adji Sarr moo setal Ousmane Sonko. Dara amul. Enquête bi dem ba ci biir, ñu xam ne Adji day fen, dañoo tegoon deal, deal bi cóol, yoon setal ko. Mais s'il s'agit un viol, yoon day condamné Sonko. Juge bi àtte ne kat lii dara amu ci, viol amul, dara amul, corruption à la jeunesse moom la ñuy retenir. Kon donc li mënta tere, yoon moo setal Ousmane Sonko. Léegi yéen ñi jege Adji, Ndeye Khady, pourquoi ngeen jege Ndeye Khady? Ak lan moo leen motiver ngeen jege Ndeye Khady? Ak ban rapport ngeen am ak Ndeye Khady? Ak ban yërmande? Bu nekkee yërmande kese, waaw, dëgg-dëgg, mais lu tax yërëmu leen 87 personnes yi ñu rey? 87 personnes yi ñu rey soxlawuñu ay millions. Xale yi gaañu di faju soxlawuñu ay millions. Ñi ñàkk seen bakkan yi, seen famille soxlawuñu ay millions. Yéen am ngeen xaalis, ah. Su ngeen demee bay jël ay millions yooyu 2 heures du matin di jàppale booy bi, booy bi di am fit 2 heures du matin di woo député bu nekk ak jabaram, nan ko: "Allo honorable député, man la diw, maa ngi corniche wala maa ngi fenn, kaay fekk si ma." Honorable député bi daw bay fay ay téléphone am. Non, attends, tiit bay, c'est-à-dire bay fay sa téléphone 2 heures du matin, 1 heure ngay fay sa téléphone pour Ndeye Khady tax ngay fay sa téléphone. 2 heures du matin, 3 heures du matin ngeen di débloquer ay millions xaaju guddi di ko jox xale bu jigéen bi. Pour lan? Sonko santu leen ko tey, santu leen ko ëllëg, yéen a ko def seen propre gré, seen propre coobare ngeen ko defee. Sonko santu leen ko de. Kon je pense que en âme et conscience, bu ngeen jegee Ousmane Sonko, éviter leen yéen ay comme mën ci doon nag. Man dama bëgg mu leer. Man dama ne ñëpp ñu jege Sonko, muy ngay sëriñ, boo demee ci sa jabar xamal looy wax sa jabar, yaa jege Sonko, muy ngay député, muy ngay DG, ngir Yàlla ñun dañoo bëgg a sauver Ousmane Sonko. Yéen ñi jege Sonko, ngir Yàlla may leen ñu jàmm. Yéen ñi jege Sonko, may leen ñu jàmm, ngeen bàyyi, ngeen sori Ousmane. Ousmane suñu leader la. Ousmane nee na amul benn contact ak Ndeye Khady. Lu tax ngeen bëgg a jege Ndeye Khady, jege Sonko, ngir Yàlla? Pour lan? À quelle fin? Yërmande bi ngeen am baax ngeen, bu nekkee am ngeen yërmande dëgg, xale yi dee, dem leen ci sa famille xale yi dee yi, xale yi dee ca Géejawaay, ngeen dem jàppale xale yooyu, moor yooyu. Bu nekkee da ngeen a baax, yor seen alal, seen xaalis, ngeen jàppale xale yi dee ca Bignona, seen parents yi solo nañu xaalis.
Xale yi dee ca Kédougou, xale yi dee ca Dakar, xale yi ñu doon boom di rey, ngeen dem xool waajuru xale yooyu, ngeen jàppale xale yooyu. Xale yi nga xamante ne yu mel ni Alassane bu Sonko, ngeen xool ñooñu nga xamante ne tey dañoo feebar, ngeen jàppale leen, may leen, dooleel leen, comme que da ngeen a yor ay millions. Kon donc il est temps que ngeen xoolaat seen comportement, yéen ñiy jëkk Ousmane Sonko. Man na xooluma ci sëriñ, xooluma ci maara, xooluma ci député, man Sonko laay topp. Amul kenn ci yéen kuy tax ma ragal wax li ma bëgg a wax, parce que bu nekkutoon Sonko du ma fi nekk di layam layam ci projet bi. Man Ousmane laay topp de, topp ma kenn, défendre ma kenn, parce que xaw ma leen. Kon yéen ñi ko jege, jege Ndeye Khady, dem leen ci Ndeye Khady ngeen bàyyi Ousmane Sonko. Dem leen ci Ndeye Khady ngeen bàyyi Ousmane Sonko, parce que Ndeye Khady du suñu projet. Ñu dégluwaat encore. Topp benn xale bu jigéen di ko jox ay millions, ay millions, parce que dama ko yërëm, dama ko yërëm.
Ak jëmmi procès bi ñu bokk. Mu ne ma, mu xool ma ne ma: "Ah, yow de Mame Pathé, mënuma laa bañal dara. Comme loolu nga gis, waaye tey ci guddi gi de, wax dëgg Yàlla, dina compliqué trop. Ndeye Khady net bu ko amul tey musiba am, parce que ñii bu ñuy xëy suba teel dañuy live." Ma ne kon baax na. Ma gis ala ñi taxaw, ma ne ko alamtu, mu ne ma, ma ne ko léegi lu ci pexe? Mu ne ma 5 millions de mën na fee jógee tey. Ma ne ko da ngay jël sa téléphone nga woo leen, ñaan leen, bu fekkee mën nañ laa muñal ba suba, suba 15 millions yi dina mat, ñu jox la 5 suba, ñu jox la 10 yi des. Mu ne kon baax na, mu jël 5 millions yi.
Mais woo na borom natt yi ci sa kanam wala loolu rek la la wax?
Déedéet, reculé na rek, après jël téléphone am, après ne ma noonu, jël téléphone am nës nësal, man ma bàyyi.
D'accord.
Parce que bëgguma nit kenn du ko topp ba mu sës.
D'accord.
Comme dañ koy dimbale rek, nañ ko dimbale rek te Yàlla tax.
D'accord.
Fii nag, bi ngeen ko joxee 5 millions yi, avant ngeen koy jox 5 millions yi, waroon ngeen sax jël benn, ñaar, ñetti numéro ci ñi nga xamante ne ñoo ko waroon tëj kaso suba, parce que ay kilifa ngeen tamit. Xale bu jigéen bu la yee xaaju guddi, nga yëkkati ay 5 millions nga jox ko, te Yàlla rek a tax. Waroon ngaa woo ci xaaju guddi gi ki mu war a jox 5 millions, wala ngeen taal seen oto, ngeen ànd ak moom ba ci kooku mu war a jox 5 millions yi. Bu nekkee dëgg rek moo ñu ñor, wala 4 millions, lu mu mënti doon rek. Xale bu jigéen bu la yee 2 heures du matin, nga ànd ak sa soxna, yëkkati 5 millions jox ko, te nee na boo ko fayu 5 millions suba day dem police. Ki mu nar a yóbbul 5 millions yi, waroon ngaa am jot ni nga amee jot, ni nga amee jot dem ba ci moom xaaji guddi, waroon ngaa ànd ak moom, nga ne ko kat tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ba ci koo war a jox 5 millions yi ma xam ko. Wala soo ko xamul, nga déggante ak ki mu war a jox 5 millions yi, mu wan la ay preuve. Dès l'instant wanu la loolu, waratoo ko jox dara dans la vie. Mais yow wanu la benn preuve nga jox ko 5 millions yi, wanu la benn preuve nga continuer di ko jox, di ko jox, di ko jox ba mu mot 60 millions. Tey nga ñëw nga ne non, kooku baaxul, Ndeye Khady nangam, Ndeye Khady nangam, jox ma benn preuve, Ndeye Khady nangam. Te yow nga ne lu baax moo la taxoon a jóg. Mais c'est bizarre, c'est vraiment bizarre dans ma tête. C'est vraiment bi xam nga man je ne suis pas là pour nit ku ànd ak Ousmane Sonko. Boo juumee ma ne la non, juumoo, parce que dangaa bëgg Sonko, ma bëgg Sonko. Man juumee woo noonu de. Man patriote yi fi nekkoon ci TikTok bi di daggal, di saaga ndey, di ñàpp sa katt sa nangam, di wax lu leen neex, damaa taxaw ni leen hey, li ngeen nekkee yéen a fi bàyyi seen bopp, mais Ousmane Sonko santu leen ko. Tey patriote ngeen. Ma ne leen Ousmane Sonko xam-xam la indi, ENAM la génnee, fexe leen jàng, jàng seen doom. Sonko indiwul ay saaga. Ñu nekk di ma saaga ndey. Ma ne leen képp kuy saaga ndey, di katt, di ñàkk, di dagg, bokkoo ci Sonko. Man nekkuma fi di protéger. Man dama jàpp ne ku ànd ak Sonko da nga war a yaru, da nga war a am xam-xam, da nga war a bëgg Sénégal. Man loolu laa jàppee patriotisme. Moo tax man Commando Baye ànd ak man yombul, parce que nag da ngay ànd ak Sonko nga def erreur, ma taxaw ne la yaa def erreur. Nga ànd ak man nga ne Sonko nga bëgg, suba nga wàcc yoon, ma ne la da ngaa wàcc yoon, nga saaga ma ndey, yow yaa xam. Man nekkuma fi di défendre ay nit. Bi ngeen taxawee ñeen ñëpp ngeen taxaw Jomaay mooy Sonko, ma ne leen hey, Jomaay du Sonko, ngeen saaga ma ndey. Te tey maa am dëgg seen kaw. Bi Sonko naree dem France, ma ne Sonko bu mu dem. Ngeen ne non, Commando dafa réew ne Sonko. Ma ne leen Sonko bés bu demee France dina ko rëccu. Maa njëkk taxaw def vidéo ne Sonko bul dem France, parce que ñu ko jegee conseillé ko. Noo mën a jegee Ousmane Sonko mu war a dem France, criminaliser loi góor jigéen, war a dem France, yow nga jege ko, conseillé ko dara, ñemewoo ko wax dara, nga ne non, ku sell kii yow la. Bés bu Sonko demoon France, il va le regretter. Bés bu Sonko demoon le 19 France, il va le regretter amèrement, parce que tous les lobbies góor jigéen ñu ngi ko doon waajal lu doy waar. Man maa njëkk a taxaw def vidéo, def live.
Ne Sonko bul mës a dem France. Le lendemain, Ousmane Sonko génn ne désormais annulé na tous ses voyages internationaux. Gis nga nit kilifa boo ko jegee, da nga koy jàppale ci ay conseil, ci ay xalaat, ci nga mën a tëj sa làmmiñ tamit. Ñett yooyu mooy booy jegee kilifa. Kilifa boo ko jegee, ñett yi da nga ko war a xam. Da nga koy wax dëgg, mu neex mu naqari, wax ko dëgg. Kilifa loolu nga koy jàppale. Beneen bi, nga mën a tëj sa làmmiñ. Beneen bi, doo xaritoo kilifa ngay dem di xaritoo ak ay xuusmaa ñàpp yoo xamante ne dañu lay xamal fii, xam fii, jokkalante jokkalante. Déedéet, loolu d'accord ma ci. Gars yi, partagez leen live bi s'il vous plaît, du yomb. Nee na ay natt yor na téléphone am, nga jël téléphone bi, nga ne allo Ndeye Khady, mu ne la waaw, nga ne ko jox ma ñi nga xamante ne ñoom nga yoreel xaalis. Bu la ko joxul, nga ne ko hey Ndeye Khady, bu ma yeb laggal. Kon Ndeye Khady moo gën a am fulla seen jabar yi. Yéen ngeen bàyyi seen jabar yi, seen jeeg yi, ngeen yor ay millions. Ndeye Khady yoroon salon caga, salon caga la yoroon, dajale ay caga, ay xale yu jigéen pervers, di leen coacher. Yoon Sénégal, gouvernement bi topp ko ne ko amoo droit tijji salon parce que amoo ay papier. Kooku tey moo leen di manipuler, di leen manipuler, ngeen ne patriote la. Ngeen romb seen i jabar yi, seen jeeg yi, ngeen ne da ngeen koy protéger. Ngeen ànd kenn ki nee na dafa ànd ak jabaram xaw ma. Non, attends, man je rêve quoi. Tout ça ngeen ne da ngeen a baax. Waa léegi bu nekkee da ngeen a baax, mais 87 morts yi, xam ngeen fu ñu dëkk, non? Dem leen këru 87 morts yi, ngeen jox leen ku ne 10 millions. Après ngeen ñëw wax ñu ko. Comme que ay 60 millions ngeen di jox Ndeye Khady. 87 personnes ñàkk seen bakkan, nekk ay vrai patriote, doon xeex, te Ndeye Khady mësul xeex. Ngeen dem kër ñooñu, ngeen jox leen ku ne 10 millions, après ngeen ñëw wax ñu ko. Fulbert Sambou ak Didier Badji, ngeen dem laaj njabootu ñooñu, ngeen jox leen ku nekk 40 millions. Après comme que da ngeen di jaay ay oto, am ngeen alal, am ngeen xaalis, ay oto ngeen di jaay, ngeen dem may ñooñu alal. Fulbert Sambou ak Didier Badji, njabootam ñu ngi jooy. Martyrs yi ba léegi am na ay xale yuy jooy ordonnance ci projet bi, ñu feebar, ngeen dem may ñooñu xaalis. Ànd ak man yombu la. Man duma ànd ak nit te duma la wax dëgg. Jub, jubal, jubanti, jub, jubal, jubanti, sell, mujahidin. Ku sell ki mënoo koo jege di fréquenté wala di xaritoo koo xamante ne ay salon clandestin la yoroon ba yoonu Sénégal di ko topp, ngay xaritoo ak moom. Ndeye Khady moo yey ne maa sauvé projet, moo tax mu taxaw ne leen projet bi maa ko sauvé. Ban projet la sauvé? Ziguinchor, Bignona, Kaolack, Thiès, Louga di tàkk, Sénégal di xeex, Ndeye Khady moo sauvé projet bi. Koo xam ne salon caga la tijji woon, teg ko, xale yi daanu Bignona, Ziguinchor, Thiès, gars yi barricade Ousmane Sonko ca Ziguinchor. Ndeye Khady moo barricade woon gars yi ca Ziguinchor, Ousmane Sonko. Ndeye Khady moo demoon di barricade Sonko ca Ziguinchor. Bois sacré bi ngeen Ndeye Khady la woon. Bu leen ñuy yab, bu leen ñuy yab. Sori leen Sonko lañ leen di xamal. Yéen ñi jege Sonko, fexe leen ngeen sori Ousmane Sonko, fexe leen ngeen sori Ousmane Sonko. Lii ngeen di def nii, yoonu Ousmane Sonko nekku ci, il est loin de là. Bu leen ko laal, bu leen ko jege. Et c'est hyper important. Salon bu amul kayit, salon clandestin mooy salon caga. Yoonu Sénégal, bu nekkee sa salon amul kayit, salon clandestin mooy salon caga. Booy jël ay xale jigéen di fa dugal ci ay salon, loolu te considéré comme salon caga. Caga mooy clandestin. Lii baaxul, dañu koy tere. Lii la yoonu Sénégal di tere. Salon Ndeye Khady amutoon ay papier, xale yi mu fa indi amul kenn ku ci am formation. Lii la yoonu Sénégal doon toppee. Nga naan maay bu leen waxati yooyu. Bépp salon bu amul papier, amoo kayit, yoonu Sénégal joxu la kayit, salon clandestin. Clandestin mooy lan? Mooy caga. Amul lenn lu ci baax. Ani Yàlla. Bu ñu enquêté ba enquête ci biir, xam ne salon bi amul papier, kooku tey di leen manipuler. Pour lan mu war leen manipuler? Pour lan? Pour lan mu war leen manipuler? Pour lan? Sur quelle base mu war leen manipuler? Ñaata xale yi ñoo nekk ci projet bi am ay problème? Attends, ma déglu leen li. Moo yey wax leen yor na ay audio kay. Comme que chaque jour bu laajee ngeen jox ko ay millions kay, bu ko neexee ne am na ay audio yu ma yor manipuler.
Bi mu ñëwee, ma jël, ñu jël 5 millions yi, mu teg ko sama loxo, ma jox ko ko. Mu dem ci ëllëg sa, mu xëy ñëw, alhamdu jox ko 10 millions yi des.
Bi mu ko joxee 10 millions yi, mu sant fa alhamdu, sant bu baax a baax, ne ma: "Mame Pathé, nit ñu baaxee nii, fan nga leen xamee?" Ma ne ko: "Ci dëkk bi rek. Kii sama frère la, sama lépp la. Wax dëgg, lu ma néew doole dama ko koy wax, mu fajal ma ko te kenn du ko yëg. Lii sax bëgguma kenn yëg ko." Mu ne ma: "Baax na." Ñi teg ci 2 fan. Ndeye Khady muuru.
Muuru.
Muuruwaat, ñëw ci alhamdu, tàgguwuma. Bi mu ñëwee ci alhamdu Njaay, ne ko: "Damaa ñëwoon fii, dama am problème, waxoon 15 millions la, dama am kersa parce que nit du ëppal, waaye sama problème du 15 millions, 50 millions la." Ne ko nag: "Li ma lay ñaan te suñ borom rek tax, Mame Pathé mi ma fi indi moo tax ma xam la, moo ma fi indi wax."
Fii nag la ñu waroon arrêté ak moom. Fii la ñu waroon bàyyi Ndeye Khady. Dès l'instant que mu delluwaat ne waa ji 50 millions laa soxla, loolu jikkoy cagaal mooy da ngay iri benn xale, may ko 10 000, yóbbu ko sa copain, copain bi xam ko, xale bi delluwaat ci copain bi wax ko nangam, nga xam ne xale bii du ku baax. Jigéen ju baax du ko def. Ku la mën a may 55 millions, nga delluwaat nga ne ko meilleur ami bu mu ko xam, foofu ngay xamee kii cagala baaxul. Boobu nag la ñu waroon raxasu moom ak ala xaw ma alhamdulilah, xaw ma alamin, xaw ma alami. Boobu la ñoom ñaar ñëpp ñu waroon laxasu ci booy bi. Boobu la ñu waroon génne ci carrément, xam ne kii du nit ku baax. Ngeen continuer encore ak moom. Bi léegi non, non, Ndeye Khady dafa mel ni ku yor magie quoi en fait. C'est comme si ku yor benn magie quoi en fait, magie. Nit ñëw, yow nga boole ko ak sa nit, sa nit kooku yëkkati 5 millions jox ko, mu dem. Lendemain mu ñëwaat dem ci sa nit kooku, xamu ko, xamu la, mu ñëw ci sa nit kooku ne ko: "Sa waay, damaa bëgg nga jox ma tant millions, mais ki ma boole ak yow bëgguma mu xam ko." Mais kooku noonu, yow dès l'instant sa xarit bi da la war a woo téléphone, génn: "Allo, diw ñëw na fi." Da nga naan ko jógal, mu jóg, nga ne ko: "Xoolal ca xaj." Kon Ndeye Khady mënoon na accuser Alamine bi viol. Ndeye Khady mënoon naa jékki-jékki rek yuuxu ne Alamine moo ko violé, dem jëkkëram jooju violé ko, mu ne Alamine moo ko violé, ñu créé waat beneen dossier Adji Sarr. Attention, Ndeye Khady mënoon naa xëy rek ne diw moo ko violé ci yéen, taqal leen nag, yàq seen der, ngeen nekk di lambi lambi dangam jóg te nangam, mu ne dañ ko violé, yuuxu. Koo xamante ne lu mu laaj rek ngeen jox ko. Non, attends, man je comprends pas. Ñu dégluwaat encore de plus. Ay nit ñàkk seen bakkan dee, ngeen toog benn xale bu jigéen di ko.
Wax dëgg Yàlla, moom ku baax la. Pape Alé Niang moo ñu boole ba tey, defal nga ma teraanga, moom itam ku baax la, te ñoo bokk projet bi. Léegi nag damaa bëgg li laay war a suul yi nga dimbale ma mu mat, su ma ko defarul sama àdduna mën naa yàqu. Mu wax ko alhamdu. Ni mu ko ko waxee, kuñ ko ko waxee di nga def ba def loo mënul, parce que dafa am jigéen melokaan wu muy mel, ñëw seet si la, dugg sa bureau ak anam yu muy comporté woo. Bu ko defee yow boo dee nit ku am xol, di nga am loo xamante ni di nga ko ci seet. Alhamdu ci mbaaxam, ci bëggam lu baax ak sutura, mu ñaan ko loolu, mu ne baax na, mu bind segu 35 millions.
35.
Waaw, 35.
Plus 15, plus 15.
Waaw, mu yëkkati ko jox ko Ndeye Khady Ndiaye. Seg baare.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye dem yóbbu seg bi ci kontam. Yëguma ci dara de.
Waaw.
Fii yërmande Alamine, xaw ma alhamdu, segu 35 millions, koo xamante ne benn yoon lañu la ko présenté, benn yoon lañu la ko présenté, nga bindal ko segu 35 millions. Mais waa yi baax na ah. Benn yoon ñu présenté la nit ak fu réew mi toll ak projet jub jubal jubanti. Benn yoon ñu présenté la benn xale bu jigéen, nga joxoon ko 5 millions, xale bu jigéen boobu ñëwaat ci yow, mosoo koo xam, xamu la, mu ñëwaat ne la damaa soxla waat 50 millions, nga defal ko chèque 35 millions. Yow mi ko defal chèque 35 millions, amoo ay sœur yu ñàkk, amoo ay mbokk yu ñàkk, amoo ay nijaay yu ñàkk, amoo ay bajjan yu ñàkk, amoo ay tante yu ñàkk. Sa ginnaaw famille ñëpp a riche. Sa famille moom, xaw ma alhamdulilah tudd, xaw ma alamin, moom amul kenn ku am jafe-jafe ci famille koo xamante ne bëgg na 1 million wala 2 millions. Xanaa Ndeye Khady moom ca aras la bàyyi ko, wala Ndeye Khady moom Koo xamante ne benn salon la tijji woon, salon. Benn salon de massage la tijji woon, clandestin. Ñu continuer waat. Yàgg naa leen wax femme bi moo
Jour bi nga xamante ni war naa tuuti sec bi la Alhamdu jógee Dakar woo ma ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi ci VDN bi en face exclusif, sama place bu njëkk ba. Mu droite ñëw, ma gaare sama oto, ñëw dugg ci oto, mu ne ma maam, mu ne ma maam, mu ne ma len de dinaa la ko wax. Ma ne ko lan la? Mu ne ma sa jigéen bu ko wax dara. Ñëwaat na fa ndena ma problème mu 50 millions la yor. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu dafa ñaan nag ne bu ma la wax dara, bu ko yëg mukk ci àdduna. Ñaan na ma loolu. Ma ne ko déedéet, man du ma doxee noonu, parce que yoonu Sénégal dañ koo tëggee ki boole nit ak nit, bis bu jafe-jafe amee moom yoon du ko épargner quoi, yoon day moom responsabilité am day engagé wu. Léegi loolu bi mu amee, ñu toog ci oto bi, man ak Alhamdulilah, xëccoo nañ fa sax man ak moom. Xëccoo gi mooy dama ne ko Alhamdu, mu ne ma, ma ne ko wax dëgg Yàlla lii waroo koon a def, parce que bu ma taxee nga xam nit ak lu mën a xew te jamono ji dafa jaxasoo ak lu mu la mën a wax rek, bu dee honnêteté la, moom nit ku honnête la, warul am lu may nëbbu ci lii mu lay laajaat. Naa ko yëg comme ni ma àndeek moom indi ko te xamula ci aadama ak Awa, mosulaa gis, mosulaa dégg, nga dimbalee ko nii ci sutura, ñun ñëpp ñu tasaaroo. Kon bu fekkee ne soxlaam dafa yemb, bu koy waxaat dafa war a ñëw woo ma wax ko Alhamdu ne ma loolu dëgg la, maa ngi jéggalu, maa juum. Ma ne ko da nga koy rectifier. Mu ne ma nu ma koy rectifier? Mu nga sa banque ba di jël xaalis bi. Ma ne ko da ngay woo sa gestionnaire de banque, nga wax ko ne ko chèque bi, waa ji ne ko mu ngi nii toog ci bureau bi. Après bi mu koy woo, waa ji def loolu, moom itam joué le jeu. Après ne ko, mu ne ko wax ko ne ko chèque bi du jàll tey. Après bloqué le chèque bi, après woo Ndeye Khady. Ma ne ko nag léegi woo Ndeye Khady ne ko mu ñëw. Alhamdulilah ne ma am naa fa liquide bu tolloog lim boobu. Ma ne kon danga may bàyyi ma jiitu, bu ma jiitoo dem xaar la ci bureau bi. Moom comme mu ngi départ banque ba di ñëw, bu ñëwee dana ma fekk ci bureau bi ma toog. Yow boo ñëwee tegal xaalis bi ma fekkee. Parce que man sama xarit nga, am naa sañ ñëw seet si la heure bu nekk. Bu ñu tombee noonu, moom boo tegee xaalis bi, donc loolu xam naa nitu kersa nga, waaye man dinaa xam li ma bëgg a xam. Bu ko defee loolu li ma ci jublu mooy, comme maa la booleeg moom, li ma ci jublu mooy xaalis bi li tax mu laaj ko te ma indi ko te boole leen, may ànd ak moom tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, képp ku mu yore mu am justification, ma ñëw defal la retour.
Ah, nga ànd ak moom ci fay gi.
Ci fay gi ñi mu yoreel bor.
Képp koo xam ne natt la woon wala bor.
Waaw.
Yow bu fayee nga.
Bu fayee man ma def décharge indilaat Alhamdulilah.
Ah, d'accord, c'est bon.
Lii moo waraloon ma def jeu boobu noonu. Du dara dara taxul.
Léegi mu jógee banque ba ñëw.
Léegi mu jógee banque ba ñëw ak loxo yi neen. Alhamdu bi ñu duggee ba ci kanam ba mu xam ne ñëw na, bi mu ko woowee ne ko yegsi naa, man maa ko woo ne ko ndey foo nekk? Alhamdu maa ngi sa bureau. Mu ñëw na jaleñ ubbi maalam dugg see xaalis bi. Bi mu dugg see xaalis bi teg nii ci table bi, nii ni ñu seqee table, noonu la tegee xaalis bi. Ne ma ah maam, ma ne waaw. Mu ne ma sa jigéen bi de wax dëgg Yàlla, lii de wax dëgg Yàlla da nga cee tombé, waaye wax dëgg Yàlla damaa ñaanoon nag ne bu ma la ko wax, waaye nag dafa am loo xamante ni Yàlla moo la ci boole. Comme fekkee nga dafa am loo xamante ni mënatuñ ci dara. Léegi nag dafa amoon problème bi dafa desoon, mu wax ma ko. Léegi nag lii maa ko complété si pour mu mat 50 millions. Léegi mu ngi nii, ma jël xaalis bi xëcc teg nii suñu kanam. Ndey Xadi ñaan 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 ba xolam sedd. Mu bënn bët yi commencé jooy. Alhamdulilah ne ko bu fi jooy, suñu sœur la, dañ la ko defal te Yàlla tax. Li ma lay ñaan nag, bureau bii ñu toog, man yow Mame Pathé, Yàlla na ñu doy seede. Loolu lañ tënk de.
Waaw.
Ñu dem. Bi ñu génnee, man ak moom ñoo jiitle ba Alhamdu ci bureau bi. Ma ànd ak moom ba ñu génn ci biti. Ibrahima Coulibaly mu ngi gaare ba tey ci côté bi.
Jëkkër ji.
Ah.
Ah, jëkkër ji wàccul.
Jëkkër ji wàccul, mu ngi gaare di ko xaar. Bi mu gaaree di ko xaar, ñu wàcc, mu nar a jubali ci oto Ibrahima Coulibaly. Ma ne ko déedéet, fii ngay dugg. Mu dugg ci oto bi, ma ne ko ndey, mu ne ma, ma ne ko nit day honnête. Nit day honnête. Man li ma seq ak yow mooy teraanga. Am nga jafe-jafe, wax nga ko, ma def ci li ma man ak lu ma mënul. Lii rek laa la mënal. Ma ne ko sa première soxla bi nga ma wax, yaakaar naa mooy bii.
Waaw.
Premier contact bi ñu am, nga woo ma téléphone te mosuma am sa numéro, Mooy bii nga woo ma 2 heures du matin, ma mën a bàyyi jigéen ju toll ni yow, ñëw fekk si la fii, lijjanti la sa problème, nga am lu des, nga ñëw ne nañ ma ko nëbbu. Loolu rafet, man rafetlu ma ko.
Xam nga fii dañuy taxaw fii un peu. Paa bi nee na mooy premier contact bu mu am ak Ndeye Khady. Keroog la ko doog a am contact am, Pape Alé Niang moo ko booleeg moom. Premier contact ñu boole la ak nit, mosoo am numéro, Pape Alé Niang moo leen boole. Nga yóbbu ko ci sa meilleur ami, kooku wor la, trahir la ci sa meilleur ami, demaat delluwaat ci sa meilleur ami ne 50 millions la soxla, te yow mi ko fa njëkk a yóbbu de laa wor. Te premier contact nga ko doog a xam ku jigéen kooku. Sa meilleur ami validel ko sec 30 millions sans mu wax la ko. Sa meilleur ami aussi trahir na mafia bi dem parce que war waxu la dara. Sa meilleur ami sutural ku jigéen ki, validel ko sec 30 millions sans yow mu wax la ko. Sa meilleur ami amul benn mbokk bu am jafe-jafe ci maamam, ci jerbaatam, ci ay nijaayam, ci ay xaritam, ñëpp amul kenn ku ci am jafe-jafe million. Validel Ndeye Khady Ndiaye chèque 30 millions. Gars yi, est-ce que yéen a ngi dégg li may wax d'abord? Xam man Sonko laay topp de, barke Cheikhou Tidiane, Ousmane Sonko rek ba 2029. Dama ne ñi jege Sonko, na Sonko raxas, na Sonko defaraat entourage am, dafa war a leer. Na Sonko defaraat entourage am, ñi ko jege ñëpp nag, na Sonko xoolaat entourage am, defaraat lépp, parce que y a quelque chose qui tourne dans votre tête, mais y a quelque chose aussi qui tourne dans ma tête. Pourquoi ma ne war a nekk patriote, ma gëm Sonko, aw ma droit xalaat? Ku loo ma gëm loo rek loolu laay gëm. Jamais au plus grand jamais. Mais je ne suis pas un patriote suiveur. Pourquoi ma war a nekk patriote rek, yow loo ma wax rek damay koy consommer? Déedéet, man du ma joobee noonu. Commando baay du ma joobee noonu. Fait bu ñëw ni ma koy analyser géopolitique, géostratégie, noonu lay analyser tous les faits point par point. Une cinquantaine de millions nga jox ko benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi amut lenn loo xamante ne xamal na la ko, nee nga yorelu la dara, nee nga xamalu la dara, yorelu la dara, xamalul Sonko dara, yorelu Sonko dara, nga jox ko loolu parce que danga ko yërëm, parce que danga koo yërëm. Yërëmande sa famille amul kenn ku ngeen ci mën a yërëm. Yéen patriote yi doon xeex projet bi ba 87 personnes dee, yërëmu leen ci kenn. Xale yi ñàkk seen bakkan ci projet bi, ñu ngi am problème ordonnance, torturé leen, yërëmu leen ci kenn. Kon Ndeye Khady ngeen yërëm. Ndeye Khady moo doon xeex Bignona, Ndeye Khady moo doon xeex Ziguinchor, Ndeye Khady moo doon xeex Kër Massar, Ndeye Khady moo doon xeex Kaolack, Dakar, Thiès, Saint-Louis, Louga. Kon Ndeye Khady moo soppaleku woon nekk Sénégal yépp. Kon Ndeye Khady manipuler na leen de, am na doole de, wala daa am lu mu yor, wala daa am lu mu wax, wala daa am nangam. Dès l'instant ngeen ne yorul dara, xamalu leen dara, te yéen yéen a waxaat ne yorul leen dara, xamalu leen dara, lu dul ay audio saaga yi ngeen ko doon saaga à la fin. Dès l'instant ngeen am soupçon ci moom, ngeen continuer di traiter ak moom. Premier élément 5 millions, am ngeen soupçon ak moom, continuer di traiter ak moom. Te lu ci gën a garaaw, doo dégg fenn ñu ne ko kañ nga war a fay, maanaam xaalis bi daal amul fay, lebal bi moom amul fay, da ngay joxe rek, mais amul fenn ci communication foo dégg fu Ndeye Khady ne dinaa fay nangam, kañ laa war a fay ak kañ.
Kon nag yow honnête, man nag Alhamdu moo la gën a honnête, parce que man tam aussi mooy man maa ngi wane ni Alhamdu ba léegi mu ngi nekk wéy di nekk sama xarit, parce que lii yow la waroon.
Yow mi ma indi ñi lay jàppale, lii yow la waroon.
Dëgg la.
Mu ne ma maa ngi jégalu. Ma ne ko lii xew fi du ma la nëbbu de, maa ko sant alam du mu defal ma ko parce que damay bañ ëllëg wax ji.
Waaw, dëgg la.
Te li ma ci doon njortu, Yàlla àtte na tey. Ma ne ko léegi ñaat kan ak kan nga yorel? Mu jël téléphone am ni ma bu dee loolu xaalis bi amul problème, mën nga koo téye xaalis bi léegi bu ko yóbbu. Ma ne ko du dem de, man mënoo ma impressionné, da ngay dem nga laajte kuy Mampaate.
Ah, yow xaalis bi, nga baal ma, bi ko alam di joxee.
Waaw.
Yow da nga koo téye ni ko faaw ma xam ñi la yoreel.
Man moo ko téye ba ci oto bi mu toog uuf ko ci kanamam.
Nga ni ko du demee noonu.
Du dem, ñi nga yoreel ñëpp da ngay génnee liste parce que lu toll ni 50 millions ci natt. Kanaa dina am message boo xamante ni biñ la ko yónnee, biñ la yónnee natt bi na la Ndeye Khady natt baa ngi nii, yónnee naa la 1 million. Di nga ko am si sa téléphone.
Oui.
Beneen bi ci topp, di nga am carnet bu ñu bind nga ne diw natt na nangam, diw natt na nangam. Ma ne ko lii nag bu fekkee sama loxo la jaar ak sama jëmm ju xeebu ji ba ma mën la koo toppatool ba lépp yemb. Li ma bëgg nag mooy tàggooguñ, damay ànd ak yow ci oto bii, nga toog nii, ma toog nii, bu la neexee Ibrahima topp ñu. Nga génnee firnde yi. Kuñ ne mu am na 5 million, ma génnee joxe, mu bindal ma décharge. Loolu ëllëg li ma ci jublu mooy ëllëg damay décharge wu wane ne kii nga xamante ni ñaan naa ko muy sama nawle te tegu ci baat, mu lijjantil ma problème bii, ma won ko justification, mu am lu concret loo xam ne ëllëg bu ma ko waxee sama soxla du ma tànqal. Ndeye Khady bañ.
Mu bañ.
Mu bañ.
Te boobu yaakaar naa mooy seen.
Waa léegi fii xale bu jigéen boo xamante ne 2 fan ngeen jokkoo téléphone, nga boole ko ak sa meilleur ami, mu jox ko 5 millions bay 50 millions ci wàllu fay ay natt. Xale bu jigéen bi nga ne ko damaa bëgg nga wax ma ñi nga yoreel ay bor, mu bañ ne du la ko wax, mais dóoroo ko mbéj, waxoo ko yow bu ma yab récupéré woo alal bi wala xaalis bi, nga toog. Non, attends, c'est-à-dire man, est-ce que lii réellement lii du ay jeu film quoi en fait? Man je rêve quoi en fait? Man comprendre ma. Nga jox Ndeye Khady, Ndeye Khady 50 millions, Ndeye Khady téye ko ci poche am. Nga ne ko léegi jox ma ay preuve ñi nga yoreel alal ci natt, mu ne la binduma ko fenn. Nga ne ko transaction Wave, mu ne amul. Carnet, mu ne la yoruma ko. Yow fëggoo ko mbéj, poñe woo ko, xacc ko ba mu ñëw, nga fëgg ko mbéj, jëkkëram wax nga dóor ko arrêt. Ibrahima guux, nga wàccee Ibrahima arrêt, ne ko tuy mu Ibrahima daanu xalam, nga récupérer sa xaalis dem sa yoon. Gars yi wala gars yi, est-ce que yéen a ngi may déglu wala déggu leen ma yéen? Xaalis, xaalis. Waaw, xoolal kii ne on ne tape pas une femme. Femme bandi wuyu caga doo ko noox. Jigéen wuyu bandi caga da nga koy fëgg mbes, looloo koy yar. Jigéenu trian da nga koy xacc ba mu ñëw, nga ne ko tëll mbéj, nga naan duñu noq femme. Jigéenu 2 heures du matin, 3 heures du matin, ànd ak jëkkëram, kooku kooba baraajo la, quatrième catégorie neuf. Kooku da nga koy poñe ba mu ñëw, nga fëgg ko mbëkk tuy mu daanu, nga naan ma ay jigéen kenn du ko naw. Jigéenu 3 heures du matin da nga koy poñe ba mu ñëw, nga ne ko tuy mbëkk mu xalangu, nga poñe waat ko fëgg ko, nga naan ma lan, nga naan ma jigéen kon du ko ndox. Yow, est-ce que ça va? Jigéenu waga bu la jekkoon yow ku la mën a def lii. Ndey Xadi bu leen jekkoo da leen di lekk ñoom. Ndey Xadi ñii mafia bi ak ñu ko wër ñoom ñëpp, Ndey Xadi bu génnee Maroc bu mu nekk, ñoom ñëpp lay lekk benn par benn. Téléphone bi sax warutoon dem, même ñii téléphone Ndey Xadi dañ ko waroon sàcc, xool lu ci nekk d'abord. Affaire de woyu la. Même Ndey Xadi ñoom dañoo waroon a fexe sàcc téléphone Ndey Xadi, xool lan moo ci nekk 24 heures, 48 heures, pour vérifier booy bi ci ñan lay jokkool, ñan lay communiquer. Nga naan ma sàcc, sàcc. Ku la ne tegu leen din, ku la ne enregistré wu leen. Sow Delis, merci. Wuyu ba dee bàyyam. Ñoom dañoo waroon a profité sàcc ay téléphone Ndey Xadi, wala ñu créé sax agression ciblée, ñu woo benn commando baay paa bi dafa ma waroon woo benn commando, woo ñeneen, ñu fekk leen fa agressé leen, ñu ne Ndey Xadi agressé nañ ko, këf nañu xaalis bi nanga, fekk ñoom ñoo ko créé, sàccaal téléphone Ndey Xadi ak góoram jooju, jëkkëram jooju wat man balaa agresseur yi feeñ kërti kërti, fekkee vérifié nañ téléphone yi xool. Mafia la, life bandi la. Mais paa bi muusul. Preuve nga bëgg a xam ci Ndey Xadi après loolu da lay élément de preuve la, nga xool booy bi ñan lay communiquer, ñan lay jokkool.
Man non, da ngeen am ngeen sur le plat boy bi li mu yoroon agenda bi lépp ngeen di jël yóbbu seey ak portable Ndeye Khady ak portable jëkkër ji. Su ngeen demee ngeen vérifier données yi portable jëkkër ji ak moom, ngeen xool Ndeye Khady kan la doon waxal, ñan lay jokkool, toutes ces informations, tu as besoin de ça. Ngeen ma toog nga ne waaw Alamine, Alamine nee na jox naa ko 5 millions, ma woo Alamine, Alamine ne ma jox ko 5 millions, après man tamit ma jox Alamine 10 millions, Alamine 10 millions yi ñu jox ko 30 millions, 50 millions. Léegi ma ne Ndeye Khady kan ngay jox 50 millions? Ndeye Khady ne la joxuma la ko, binduma ko fenn. Waaw léegi waaw. Non, xaw ma Alamine, xaw ma alhamdu, man xaw ma sax lu ñu tudd en fait. Ne la ne ñi kii laa lebal natt, waxuma ko, binduma ko, mais c'est trop facile. Sa gel sax boo ko jëndal téléphone portable, bu demee marché bi ne la iPhone nangam laa jënd, dina la indil facture, ne la facture bii kat mooy facture téléphone bi. Benn saaku ceeb sax boo ko jënd wala bidon diwlin ci magasin bi, dañu lay defal facture décharge. 50 millions sans décharge, sans décharge, 50 millions sans décharge. Jub jubal jubanti, c'est bizarre. Ñu continuer waat. Ousmane Sonko moom doit être protégé et sécurisé. Ñi ko jege ak ñi ko wër, sori leen Sonko. Il doit être sécurisé, il doit revoir son entourage. Ñu déglu.
Ñaareelu gisee kon su ma juumul.
Boobu mooy suñu ñaareelu gisee.
Waaw.
Boobu lañ gis soo ko gisee man ak Ndeye Khady Ndiaye, ñaareelu gisee mu ngi noonu.
Waaw.
Bi loolu amee.
Écoutez, nee na ñaareelu gisee bi Ndeye Khady di encaissé 50 millions yi mooy ñaareelu gise bi. Premier gise bi Ndeye Khady laal na 5 millions, ñaareelu gise bi ci la encaissé 5 millions, lépp ci yërmande. Ñu continuer.
Mu xóot xóoti ba ci yàgg, ma ne ko wool ñi lay yoreel. Mu jékk ba ci yàgg mu jël téléphone am, envoyé message écrit, envoyé message écrit. Ma ne ci Yàlla ci biir oto bi fi ñu taxaw ci buntu place bi alhamdu fa lañ taxaw bu si wuñ de defaat nañ fa presque, bu ma juumul yaakaar naa 20 minutes wala 30. Ëpp na ko sax. Xam nga ku jóg war a jógee Pikine, jël oto, war ñëw fekk foofu. Dina jël temps. Kooku bi mu ko envoyé message ba pare, kooku moom dafa envoyé message écrit ba pare oo ko téléphone. Man xaw ma ki muy wax, gisuma mbind, gisuma dara. Mu ne ko lu ma la waroon jox du 7 millions 500? Kooku ne ko waaw. Mu ne ko yónnil kenn gaaw mu daw ma jox ko ko. Man ba dafa nekk nii sax. Ma ne ko ñu ngi ci bu génnee pont bi rek, rombee stade rek, man la jox ki nga xamante ni mooy ñëw. Muy benn xale bu jigéen moom may ma di ko tegtal ba mu yegsi. Mu jël 7 millions 500 jox ko ko.
Waaw.
Bi ñu jógee ci loolu.
Ah, am na ku ñëw mu jox ko.
Am na ku ñëw mu jox ko 7 millions 500 montant boobu.
Kooku defal la décharge.
Déedéet, joxuma dara. Dafa dem taalaat oto, dugg ci def ci saagam, dem yoonam.
D'accord.
C'est-à-dire fii Ndeye Khady dafa yor mafia quoi, en fait lobby la yor. Pa bi sax dafa am sens, mais dañu ko nar a agressé. Waaw, pa bi dama ko yërëm, maam Paate. Ndeye Khady mënu na ko agressé sax ak lobby bi. C'est-à-dire Ndeye Khady day woote nit ñëw mu jox la 5 7 millions nga dem, ñu jàll fenn mu joxe. Réseau bi la yor Ndeye Khady, benn réseau la yor quoi, te réseau boobu yëpp ay données de ay données, ay banque de données la. Tout est bien organisé. Ndeye Khady, elle avait un réseau bien planifié, organisé. Te loolu ñoom mënoon nañu am ces informations là. Ku mu jox seen 7 millions yi, Mame Pathé waroon na ko woo ne ko kaay, mu ñëw ne ko soxna si, mu ne mu jël numéro, récupérer numéro bi pour enquête. Heure bii soxla nañ kooku, xam kooku mooy kat, pour xool kooku noonu ñu jox 7 millions yi, ban relation la am ak Ndeye Khady, ak kooku ñan lay jokkool, ak kooku mooy kan. Bu ñu demee feneen mu jox la, ñu am kooku, vérifier, topp kooku, xool kooku ban profil la, ban nit la, mooy kan ci projet bi, ak kooku lan lay dox. Tous ces éléments projet bi da koo soxla. Moo tax daal man gars yi jege Sonko jaaxal nañ ma quoi. Franchement man sa tëtë am naa lu ma métti ci entourage Ousmane Sonko, am naa lu ma métti trop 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 sa tëtë.
Gannaaw bu loolu jàllee, man ma jàpp ne ba léegi jigéen la rek. Ma ne ko nday, mu ne ma ne ko génneel ma preuve, man dama war a rendre compte. Mu ne ma Mame Pathé Mbaye, affaire mu ngi sama kër, cahier bi mu ngi sama kër, téléphone bi affaire bi nekk mu ngi sama kër, nekkul sama téléphone yi. Manipuler manipuler, gisul dara. Ma ne ko gis nga lii ngay joué nii, da ngay laajte kuy Mame Pathé, parce que yaa ngi bind ay message, ñii ngay waxal, da ngay wax ak ñoom. Li ma jàpp sama xalaatu bopp, soo waxee ak ñoom, ñoom message leen, wax leen.
Paa bi nee na Ci biir communication am, jox ma preuve, damaa war a rendre compte. Kan ngay rendre compte? Jox ma preuve, damaa war a rendre compte. Koy rendre compte? Al Amin sa xarit la, moo ko jox xaalis bi. Lii kese élément de langage la, lii kese ça veut dire ce que ça veut dire, beaucoup de choses. Al Amin lay rendre compte, Al Amin lay rendre compte. Al Amin mi ji leble xaalis, waxul jox ko teg 30 millions Ndeye Khady, waxu ko paa bi. Al Amin bu muy bindal kii chèque, xanaa déglu woo conversation bi boobu, dafa nëbbu paa bi, waxu ko dara, parce que boobu Ndeye Khady da ko ne bu ko paa bi yëg. Ndeye Khady joxu la preuve, nga ne ko léegi jox ma preuve, damay rendre compte, ba tey joxu la preuve, yóbbu na xaalis bi. Premier 5 millions lu mu joxe ba léegi joxu la preuve. Attends, ñu demaat, ñu demaat rek. Yuuxu dina jib fu ñu ko foogee wutoon. Man commando Baye maa leen ko wax, yuuxu dina jib fu ngeen ko foogee wutoon. Nañ dem rek. Ousmane Sonko na xool ak entourage am. À chaque fois dama koy wax, gars yi dama mere, man du ma waxantu. Ousmane Sonko, à part xale yi ñoo ko bëgg ak xale yi jigéen ñi, na gën a xoolaat entourage am. Sénégalais boo leen bëggee jaay xaalis ak alal la fa laay yem. Ousmane Sonko, xale yi jigéen ñoo ko bëgg, merci Sow Delis ak xale yu góor yi. Na gën a xoolaat entourage am, ñu ko wër bëri nañu ko jege di ko wan ne bëgg nañ la, sopp nañ la nangam. Boo xoolee ñu ci gën a bëri bëgguñ ko, ay dóorkatu martu lañ. Am na ñu ko bëgg nag, mais ñu ci gën a bëri ay dóorkatu martu lañ. Na gën a xoolaat ñi ko wër ak ñu ko jege ak entourage am. Ousmane Sonko mu sell bi tey, xam naa Sonko am na lu ko gën a naqari ci àdduna. Ñu continuer waat, ma jox leen un peu ngeen déglu. Moo tax yuuxu di Ndeye Khady dina wax de. Nañ dem rek, di ngeen comprendre lu bëree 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 loo xamante ne sax du ma ko wax. Moo tax instant yéen a ngi bu leen supporter kenn, bu leen soutenir kenn, soutenir leen Ousmane Sonko. Waxu nit nag laa leen wax, bu leen fi supporter kenn, bu leen fi xeexal kenn, bu leen fi geeral kenn geeral. Ku lekk ku même bu nekkee Ndeye Khady dafa lekk ay 100 millions nit, 200 millions, ñooñu ak Ndeye Khady ñoo xam, lijjantiwuma leen. Man Sonko laay focus, moom laay déglu. Moo tax ma ne bu leen geeral kenn geeram, bu leen jooyal kenn dëjëm, bu leen kenn emporté ci émotion ak sentiment. Fa laa yem. Yuuxu dina jib fu ñu ko foogee wutoon. Commando Baye mooy wax ak yéen. Commando Baye mu leen waxoon Jomaay du Sonko, ngeen koy saaga ndey. Commando Baye mi leen waxoon Jomaay du Sonko, ngeen koy saaga ndey. Commando Baye mi waxoon ne Ndeye Khady Ndiaye mii mënoo tëjji salon bu amul ay papier ngay muuru, ngeen koy saaga ndey. Man maa njëkk a taxaw ne góoma Ndeye Khady Ndiaye, parce que muurukat ibaadu du tijji salon de massage, ngeen may saaga ndey. Man maay ñëwaat ne leen yuuxu dina jib fu ñu ko foogee wutoon. Sonko na raxas entourage am, jël ay xale yu góor yu ko gëm mu teg fa, jël ay xale yu jigéen yu ko gëm mu teg fa. Képp kuy paa, kuy mag, kuy meer, kuy nangam na dégagé. Sonko xale yi ñoo ko bëgg, xale yu góor ñi ak xale yu jigéen ñi, fa laay yem. Ñi ko bëgg ci mag ñi bëriwul, ñi ko bëgg ci mag ñi bëriwul. Waaw, loolu moom man dama leen koy teel a wax, bu leen xeexal kenn dëjëm. Nañ dem rek. Vous êtes trop dans l'émotion ak sentiment, da ngeen a neex a manipuler. Benn waaye day téléphone rek manipuler leen, yóbbu leen ci ay dëjëm, ay jooyam, ay kaam.
Leen ne leen dinaa la jox nangam. Su la joxee nangam, dañuy def retour, nga am loo leen ci mosal. Loolu ngay jéem a joué nii ak man, mais du jàll ci man. Après mu waat ak sama julli gi, waat ko yooyu muy def rek. Man ak Yàlla ne ko man mënoo ma impressionné de nday, man damaa def daara de, man nit laay, nit rek laa xam, damay xëy di jàkkaarloog téeméeri kanam yu bokkul. Ñi départ ci loolu, ma dem ndànk ba ci kanam, mu ne ma nañ dem. Ñi départ, mu ne ma waa nañ dem fii CTO, côté CTO fii ci gannaaw. Xam naa place ba ba tey. Woowu kooku de dañuy daw ba ca place ba, woowu ko benn yoon. Benn place bu nekk foofu, mu woo waa ji, waa ji génn téléphone bi. Ñu taxawee ci bunt bi, waat ñu oto bi, kooku génn, mu ne ko lu ma la waroon jox 2 millions 500. Waa ji taxaw noonu, mu jox ko 2 millions 500, ñu accéléré.
Gën continuer.
Continuer dem. Booba nag laa ne ko lii nag moom fii lay yem. Léegi nag destination sa kër. Nga génnee kaye bi wala nga génnee Wave yi ñu la doon yónnee, ma am ci repère, ma man xam lan lay wax ki génnee xaalis bi. Loolu bi mu ko bañee, ma wàccee ko buntu këram. Bu suma dugg ko Ndeye Khady ci buntu balaa yem. Gannaaw bu ma ko yóbboo këram, may naa ko, mu ne téléphone am day waaj a fay, mu dugg ci kaw ne yor chargeur bi, mu dugg yéeg ci kaw pendant 30 minutes. Ma toog ci oto bi, bàyyi oto bi muy ralentir, ma toog jàpp sama njàmbur, yàkkamti.
Ma ci dara. Mu yéeg 30 minutes, ma ànd ak sama sang-froid toog di ko déglu ba mu pare. Mu wàccaat ñëw ne ma nañ dem. Ma ne ko ana preuve bi? Mu ne ma affaire yi yoruma ko. Man Pathé, da nga may mën a gëm, mënoo ma gëm, yóbbul xaalis bi. Ma ne
Léegi fii nii, soyons cohérents et logique. Mame Pathé nee na Ndeye Khady ana preuve yi. Mame Pathé dafa war a rendre compte. Mame Pathé ci projet jub jubal jubanti la bokk. Mame Pathé moo jege Ousmane Sonko. Mu ne Ndeye Khady dama war a am preuve. Ndeye Khady ne ko yoruma preuve yi, yóbbul xaalis bi. Léegi lu tax Mame Pathé yóbbul xaalis bi? Ak Mame Pathé lan lay ragal ci Ndeye Khady? Tegal foofu sa baaraam. Ndeye Khady jox nañ ko plus de 50 millions. Def leen demande yi, dama leen di jël après. Def leen demande yi, dinaa leen jël après. Yéen ñëpp dama leen di jël. Def leen demande yi rek. Ku am question booy posé, posé. Commando baay, man Sonko laay topp de, te moom laay voté 2029, te sama mouvement moom la. Waaye nag ñi ko jege nañ raxas. Man protégé wu ma kenn ku jege Sonko. Def leen demande yi, ma jël na.